Mu nekk Europe, yow néeg sax mënoo koo luwee néeg, si ruqi jàkka ngay fanaan. Freedom, yónnee ma audio bi, man yii yëpp danaa ko ci boole pour nit ñi xam ne amul néeg.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Mystique, bismillah, mën ngaa ñekk.
C'est bien, ziar naa leen yéen ñëpp. Man de kon dafa amul lu ma rëcc ndax rek kon gars yi dañoo mujj renfort Alpha.
Mais Ibra Faty, Ibra Faty, Ibra Faty.
Affaire zaman.
Gars yi dañoo tiit.
Ibra Faty, Ibra Faty, billaahi, Ibra Faty, fii tontu bu garaaw nga tontu te bàyyi woo ci sa xel. Xam nga ban tontu la? Non, Ibra Faty, déglu leen, déglu leen, subhanallah, non.
Affaire yónnee ma yooyu sama WhatsApp waa affaire yónnee ma ko sama WhatsApp tamit.
Tawaay, man dama koy mixé wala man DJ laa, dama koy mixé. Laajal Freedom ak Imam Puupi, Imam Puupi.
Waaw, yónnee ma ko, yónnee ma yooyu sama WhatsApp, man na après naa fa Naa fa def samay jumbo.
Waaw, déglu. Waaw, déglu, déglu leen, déglu Ibra Faty lu mu ko tontu. Moo tax xola sama maam daraan wax, yàlla na ko yàlla yërëm, xamal li ngay wax waaye bul xam liñ lay tontu. Waaye Ibra Faty, déglu leen.
Noonu Sëñ Tuubaa yaa ko firi bu baax. Waaw, mais nga bëgg man nopp noonu Sëñ Tuubaa yaa ko firi bu baax. Nga bëgg man nopp noonu Sëñ Tuubaa yaa ko firi bu baax.
Allahu akbar.
Oh, waaw, yow mi noonu Sëñ Tuubaa yaa ko firi bu baax.
Waaye Ibra Faty, il dañuy faal li ko tontu, yow mii noonu Sëñ Tuubaa yaa koy firi bu baax. Waaye Alpha, Alpha na waaye daa jël leen.
Léegi sëñ Ibra Faty, boo leen di fàttaliku axiru taawu xale, sooy xeexal ku la mën di nga fexe bu mu dugg sa koñ. Su ko defee ngeen am noo leen def ak moom, jéem ko sot. Alpha panel am noonu la mel, panelu sot day am ay mooy kanaaraam yu ndaw yi ñoo fay nekk, seen mooy doomu Pape Mbaye ñoo fay nekk. Xam nga, su ko defee boo naree ñi tëj say micro, ñii di la wàccee. Su ko defee bëy bu mag bu soxor bi mooy kan njuur mooy ñëw yéeg di ratatat, kenn du xam lu muy wax. Bu waxee Japon ne Chine ne Congo ne Allemagne, xam nga, jaxase carte gi. Mais gars yi maanaam débat sérieux lañ ñemewul. Xam nga lu tax ñemewuñ débat sérieux? Même boo leen tegoon plateau télévisé, ñoom ñaata yoon la ñu woo seen borom xam ñu daw, ñoom Mor Québec, keneen ak keneen, ñoom ñëpp a daw. Ñemewuñu lu sérieux. Ñoom lu ñu ñeme daal, xam nga lu ñu ñeme? Débat ruku. Maanaam nga fekk dag gars yi yàgg nañ débat ak ñoom seen biir jumaa yi, seen biir panel yi. Léegi bu demee ba doon terrain nër sax, gars yi dañuy daw. Maanaam gars yi fépp foo leen, fépp foo xalaat faagaagal nañ leen. Gars yi bu ñu leen woon sax ñu débat si douche bu neutre sax duñ dem, xanaa seen douche ñoom. Moo tax man daal, man gars yi dañ ma jaaxal booy. Après xam naa mujj gi dañoo woo seen sodo borom xam-xam bi renfort Alpha. Alpha dafa xam dara, Alpha influenceur la.
Gis nga Mexique weesul.
Waaw, kii tam micro bi mi ngi lii de sopp borom.
Yaa ngi may dégg ah?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Gis nga maanaam programme mu Ibra Faty bii nii, xam nga ban programme la may fàttali? Mooy jamono ji Jibril yéegee ci laayefu farak Iblis bi.
Waaw, di ko làkk arab yi.
Di ko làkk arab yi. Après ñu dem wooy Yunus Ndiaye. Yunus Ndiaye ñëw, xamul lan lay Jibril di wax, mu naan ko farak Iblis naan Jibril, Jibril, man damay sàkku xam-xam rek ngir yàlla ak yonant bi, damay sàkku xam-xam. Xaaral, après man danaa vérifier loolu noonu, teg ko continuer. Maanaam nga xam ne ñii duñ dara.
Non, surtout yéen ñi yor vidéo yi, maanaam coupage bi dafa war gaaw. War ngeen fexe nu mu gaay ngeen yónnee ko Atijaan yi, yónnee ko gaay yi nii, gaay yi tasaare ko, ndax gaay yi yor nañu ay compte yu mag. Waaw, boo leen ma ko mënee yónnee tamit, ngeen yónnee ñu publier ko. Affaire maanaam dafa war viral, dafa war siiw si TikTok bi. Maanaam képp ku scrollé rek daf ko war gis. Maanaam képp ku pousse sa écran da nga war dajeeg loolu, ñu xam lii mooy dëgg bi. Nga xam ne gars yi bu ñu cóllee dañuy fexe wàcc. Déggoo lu Freedom teg sànq, maanaam fexe na yow kii waxu sëriñam la. Yow moo tax Cheikh Ibra Fatam foofu da ngay xam ne xikma dëgg la doxee, xikma maanaam, te xikma yàlla moo koy may ku ko neex. Mu ne ko yow noonu sëñ bi, yow nga ne yow yaay firi waxam. Xoola loolu, yow sa noon dina la sëlëm, wala sa noon dina la toggal ngay jox ngay jël di lekk. Ah man gars yi, te Cheikh Ibra Faty dafa amoon benn lancé bu garaaw bi nga nekkoon. Xam instant yi duma nga leen fépp. Léegi da nga war teg say panel comme ça, comme nga taal live nii, ñëw di leen tegal Muhammad Ibnu Abdul Wahab mooy kan, Ibnu Taymiya mooy kan, ñoom Barbahari ñooy kan, ñoom Ibnu Husaymin ñooy kan, ñoom lan lañ gëmoon, lan moo doon seen manhaj, lan moo doon seen aqida, lan moo doon seen tawhid. Yooyu da nga ko war teg di ko toj foofu, mooy gën a metti. Su ko defee nga leen bu ñu buggee nañ ñëwaat ci terrain boobu, ñu waxtaan ak ñoom, ñu duma waat leen fa.
Comme que suñu waxu sëriñ yi fekk nañ leen suñu biir téere sëriñ yi dóor leen, nañ dem seen biir téere sëriñ yi foofu. Bu ñu fa demee dañ leen di faagaagal, dootuñu jar dara si TikTok bi, te jaruñu dara sax TikTok bi. Mais yi ñuy suuf tamit, xam nga, plus de 200 personnes, Cheikh Ibra Faty liggéeyal leen liggéey bu toll noonu, amoo leen sa 1 million tapotage. Man sama xol day mujj jeex sax. Xam nga, gars yi dañuy toog di déglu, duñ tapoter tamit. Sama gars yi, ah, ana Baay Faal ak Yaay Faal yi ak saali xéene ak saali xaat yi, dee leen tapoter, tapoter leen ñaam 1 million bu dee dëgg la balaa Cheikh Ibra di tëdd. Yéen Cheikh Ibra Faty maanaam combat monumental la defee ak yéen, combat pharaonique, maanaam combat boo xam ne du maanaam travail de dromadaire, d'éléphant, maanaam liggéey bu doy waar la def lay nekk di leen jobal. Maanaam pour ma xam ne kontaan ngeen, nañ egg 1 million de cas. Gars yi foog ngeen tapoter jàpp si. Yéen kii da leen féetee si maydaanu wulama yi, si maydaanu borom xam-xam yi, si maydaanu gëstukat yi. Yéen féetee leen ko si maydaanu tapotekat yi. Nga xam ne au moins ñii bu ñu liggéeyee ñi tapote.
Mystique. Mystique.
Waaw.
Maa ngi jégalu, audio vidéo mi ngi nii. Bu gars yi bu ñu duggee sama compte bi nii, bu ñu xoolee après dañ ko gis. Léegi déglu leen, déglu leen fii Jibril ak.
Man laa
Defal ndànk Jibril. Gis ngeen, xam nga yéen ñi nga xam ne yéenay déglu, yéen sénégalais yi, bàyyi leen di commentaire di wax naan non, gars yi dañoo daw, dañ koo wàcce parce que dañoo xamul. Gis ngeen genre nit yi, genre Jibril yi nii. Jibril, liiral xadis bi, nga wax ma xadis bi ba fan la nekk, ñu teg ko ci olof. Man ak yow tey suñuy wax arab du am benn njëriñ.
أنت تريد أن تتكلم معي تكلم.
Liiral xadis bi.
Non, garaawul, bàyyi ma ko, bàyyi ma cheikh bi déglu.
Man sulaar bi bu waxee rek, sulaar bi bu waxee, barki Rasulullah, man damay bëgg a mbëkk sama bopp ci miir bi quoi.
Cheikh Jibril, Cheikh Jibril, man la faral Yàlla.
Faral Yàlla ci loo ne.
Wallahi damaa bëgg am xam-xam. Billahi damay sàkku xam-xam, sàkku xam-xam moo ma tax a jóg. Ngir Yàlla maa la ko ñaan ci barki ci borom subhanahu wa taala, maa la ko ñaan ci tedd ngam.
Yow Non, yow da nga maa wax sànq nga ne yow da nga maa wax sànq nga ne yow déggoo arab, yow nga ne nekkoo borom xam.
Non, man maa la ko ñaan. Waaw, moo tax, waaw, wala moo tax wala
kii ñëw léegi, kii ñëw nga ne ma moom, waa déglu ma, kii ñëw nga ne ma moom borom xam-xam la, moom mooy cheikh bi. Léegi moo tax may wax.
Waaw, dëgg la. Wala déglu. Mais ma gën a wax arab.
Faral Yàlla. Faral Yàlla, defal ndànk. Xam nga kii nii tey, yow sànq, xam nga yow Jibril, li ngay def nii tey ay nar la.
Da koy saaga.
Nar yu Dama lay bañ wax na da ngaa fen.
Da koy saaga, wàcce ko.
Parce que mën naa la wax ne da ngaa fen te da ngaa li nga def sax da ngaa fen. Parce que defal ndànk, déglul, déglul. Yow da nga ne man damaa ñëw ne ab cheikh laa. Da ngeen faral Yàlla, da ngeen dégg fu ma waxee ne man cheikh la.
Li anna
Boo leen andilee xam-xam bu leer naññi, li ñuy def moom mooy jabulise la, wàcce la nga dem. Moo tax gis nga Ibra Faty, maa ngi xaar rek ba kenn waaw.
Yow Ndiaye, defe naa déglu sama, s'il vous plaît, doo leen tëj micro sopp mi, sopp borom Touba.
Jaay taalibe.
Xam naa dafa nekk di nelaw de. Ndiaye, mooy lu ma la doon wax rek, maanaam xeexu tapet boobu ma la doon wax. Boo xeex ku la mën, di nga fexe ba mu ñëw fi nga xam ne say mbokk fa nekk, sa koñ, say xarit wala sa kër, say mag ak say rek ñeen sototoo ko. Ñoom noonu la ñuy def seen panel yi, noonu la mel. Panelu sotukaay du panelu xam-xam, du panelu objectivité, maanaam du panel boo xam ne dafa neutre, du panel boo xam ne dafa am maanute. Maanu wuñu buñ dañ lay iri seen biir. Déggoo ma yow, yéen tamit am na loo xam dafa ñu war a jàngal. Koo xam ne attan naa lëkkaloog Pape Mbaye, attan naa fay si yenn live yi di dem foofu, te borom live yi sax, xam nga, après Yàlla da leen di dimbale ba ñoom si boppam ñooy bëgg a dégg dëgg. Dinañ la borom live yi ay naafeq lañ de, mais par des fois dañuy bëgg, xam nga, lu gën a yéegal seen live. Fa ngay xamee naafeq gaay, parce que booy dégg toos di wax naan ko alfu déglul lëkk affaire yooyu, ñoom di nga leen fay de, dinañ bàyyi nga yéeg, mais dañoo bëgg affaire yi am ampleur, affaire yi am buzz. Su ko defee seen panel gën a siiw, nit yi di gën a abonné si ñoom, nit yi di leen di gën a focus si ñoom. Loolu moo gën a dangereux si milieu showbiz. Ñoom certes jox nga leen xaalis, mais lijjantiwuñu. Ñoom dañuy xool lan moo leen di gën a évoluer loo. Affaire yi noonu la demee. Waaw gars yi, tapote leen de, maa ngi bëgg si yéen de. Jaajëf waay, bëgg naa balaa maa wàcc fii daal, waaw, 1 million yi mat. Jàpp leen si rek. Inconnu dafa mel am na loo bëggoon wax, développé, après ñu continué waat incha allah.
Xam nga damay dëggal li nga wax. Xam nga man dama depuis, parce que dama koy yàgg di wax, ñoom yàgg naa leen suivre, mais il n'accepte pas contre argument. Ñoom bëgguñ contre argument. Ñoom suñu sañoon na terrain bi yaatu, mbooloo mu suivre leen, ñu wax lañ bëgg, ñu jàllale seen message. Ce qu'on appelle la propagande la ñuy def. Doo xool bu ñëwee ci live bi, deux cas bi ñëwee, ñoom ñëpp ñëw, xoolal ko wàcc jox sa morom, ñiy xoolal ñiy wax. Man dañu jàppoon ne kenn du ñëw quoi.
Mais di nga xam-xam pour mu génn, il faut ce qu'on appelle ñu def bi qu'on appelle benn contre argument. Yow doo ñëwee du wax, da ngay wax say argument, wax ni nga gisee. À un moment donné da ngay bàyyi keneen tam wax ku mu gisee, parce que maa ngi ko doon wax sànq nii si live Abdou, ndax ñun dund ay dof. Xaw ma man kenn du ma xalaatal, sama xel la yor du xalaat, dof ma gën a jàpp ma sama jàng soriwut, mais tamit xel moom umpalu ma ko, du ma ñàkk lee ñàkk lee ñàkk la sa des seen xel la yor du xalaat. Nit ku su fekkee da ngaa ñëw, nit ki wax lu mu gisee, bàyyi kee wax lu mu gisee. Tey jii dafa am benn kii mooy ki doon wax noonu Mbàkki Mbàkki boobu, dafa am benn, dafa wax lu dafa am lu ñu expliqué ba dugg Google donc xool, mais ça m'a beaucoup donné beaucoup d'idées ak beaucoup beneen gis-gis ba mu amoon si kulli nafsi za'iqatul mawt. Parce que man lu ma jàppoon mooy bakkan mos dund na mos dee, mais quand je suis allé sur Google gis l'interprétation des soufis ak ñaari dee dee yi ñu wax ak dee bu nekk dañ lay jox lan nga war def pour rey ko, ay yoo xam ne da ngay woor, yenn yi ngay toroxlu. Ma xam mu jox ma beneen idée, beneen gisin bu bees boo xamante dafa laaj xalaat. Ma xam ne kon xam-xam nii moo tax mu génn quoi. En fait mooy digluwante, nangul ku nekk ak sa idée, mais weddi bokkul si xam-xam. Maanaam doo demee bay sàkku xam-xam, weddi wur fee bokk. Nit ki li mu wax, laaj ko fu nga ko teg, bàyyi ko bi argumenté, débattre sur des idées, parce que am na loo xamante ni ce qu'on appelle des consensus, ñun ñëpp dañu see d'accord, mooy sur tous les ulémas, ni ñuy jullee, ni ñuy wooree, fan la ñu aji maak ban yéen lañ gëm Yàlla, yooyu yëpp dañu see bokk. C'est ce qu'on appelle les consensus. Am na yoo xamante ni dañ cee wuutee, loolu ban kenn du ma si xalaatal. Moom ay am na ay béréb bi lañ ay xar lan topp wahabi yi, ñoom ñi lañu xalaatal, man kenn du ma xalaatal, parce que ce qu'on appelle loolu, il y a ce qu'on appelle différence d'interprétation selon les savants islamiques. Dañ cee wuute. Wuute yi ñu ci wuute nag, ku nekk da ngay xool loolu doy nga nekk te, mais man su fekkee da ngaa bëgg dëgg, da ngay bàyyi ce qu'on appelle gars yi argumenté, interprété, indi fu mu gis wala lu mu wax ni fan la nga ko teg. Te billaahi laa giñal, quand je suis allé sur Google, quand j'ai écrit kulli nafsi za'iqatul mawt, l'interprétation selon des soufis, gis naa si loo xamante ni musuma kaa gis, te xam-xam bu yokk la pour man. Te j'invite à tout le monde de faire la même chose, te aussi de faire des recherches approfondies sur ça. Xam-xam noonu lay génnee, mais nit ki di wax nga xëy weddi di ratatat, mën na bayloo di ñëwee benn débat bi yëpp da koy restreindre si benn sujet, mooy Sëriñ Tuubaa lii la. Yow, tout votre objectif, ce n'est même pas pour savoir la vérité, mais tout votre objectif, c'est que na Sëriñ Tuubaa def erreur. Yow Sëriñ Tuubaa moom tey moom day taq par force. Nga xam ne yow, tu ne débats pas pour l'objectivité, tu ne débats pas pour acquérir de nouvelles connaissances, mais juste tu débats juste pour que naa yàq benn nit. Loolu xam-xam di si génn. Yéen xar yi nag, su fekkee da ngeen topp waxaa bi yooyu, lu waxee ngeen tàcc mën ne ay xar ñi leen di xalaatal naan diine gi lii la. Xam ne diine gi am na loo xamante ni consensus la, duñu see d'accord, mais am na loo xamante ni dafa am des interprétations selon les ulémas, selon les savants comme bokk. Loolu dañ ciy waxtaan, dañ koy teg, ku si ñëw wax na ko si du noonu, dañ koy débattre, waxtaan si. Il faut que ngeen nekk ay nit yor seen xel yi di xalaat. Seen xel bi nit waru kaa tënk, daf leen ay benn di leen manipuler. Bàyyi loolu, c'est un manipulateur, mais yàgg naa ko suivre. Day ñëw indi benn thème, wax li muy wax, orienté sujet bi, bëgg a orienté yow say réflexion, yow ni ngay xalaatee foofu la lay kar, parce que mënul débat. Mais je sais que ne ingénieur la, borom xam-xam la, jàng na nasaraan tuuti, xam na naka la ñuy débattre. À chaque fois moom day bëgg orienté moom ci ni muy selon sa réflexion. Yéen ngeen topp ko au lieu ngeen yor seen xalaat, seen xel mi di xalaat, mais comme vous êtes comme des brebis, du tàccu di maye cadeau. Bon, je suis désolé, loolu amoon li ma wax.
Kan mooy ingénieur? Kan mooy
Loolu la wax. Non, Baylo laa dégg mu ne ingénieur la, tey laa dégg mu wax loolu. Ak ba pare Baylo dafa rëy, Baylo wax la dafa rëy. Baylo si wax, Baylo, laisse-moi terminer firi. Baylo dafa rëy, dama ko seetlu si waxam. Baylo day wax. Non, Njaay Taalibe, Njaay Taalibe, Njaay Taalibe, Njaay Taalibe, Njaay Taalibe, gis nga Baylo ni muy waxee yéen parfois te jël sa micro bi, xoolal ne ma les xoolal comme kii. Non, Baylo man ça m'énerve comme ça. Mais le gars là, il se croit pour qui? Day ne fermer sa micro, xoolal bu ma wax, mais du wax wax yoo xamante ni yow da ngay mën ne kii ab doomam lay waxal wala kii il parle avec qui. Mais kii mooy kan? Du wax normal, wax nit ki dal am maam nit ki maam Baylo man ça m'énerve comme ça, ce gars là. Je suis allé un jour, may xëy di liggéey fajar, dugg si live am, mu doon wax naan doo wutee sa tur, wax yi man mun maa ko convaincre. Ma dugg du koy poser question, mu indi ma aay yoo xamante man jànguma, mais xam naa lu ma wax sa tegul sama xel moo ko ñu ko dàq. Ay tur soo ko wutalee tur, xam nga bokkaale di kenn xamul ay tur, ñu tewut tur, wutal kii xuruja, nga ne tur xuruja boo nga wutal Yàlla dala si laaj ay bokkaale yi kenn xamul. Man du wax yoo xamante ni mooy loolu. Man li ma si di mais est-ce que ñu nekkoon ay yéefar yoroon tur, yoroon tur si tur yéefar yi, est-ce que duñ tuubee changé na seen tur?
Bon, yor nga vidéo boobu? Yor nga vidéo boobu?
Non, boobu yoru ma ko parce que dama doon xëy noonu rek, dama doon xëy fajar teel gi noonu rek dugg. Man fajar teel fii États-Unis la nekk, état fajar gi dama xëy 5 heures du matin yooyu xëy.
Ndax sëriñam dafa wax ne Maam Aadama daa bokkaale Yàlla, tuddee doomam doomu Iblis.
Wallaahi maa ko dégg.
Mu ne ci tur bi rek la yem. Tey mu naan tur boo ko tuddee bokkaale. Xam nga ñoom dañuy fen rek.
Eh billaahi wallaahi wa maa ko dégg, man maa xëy suba di dégg wax ko.
Mu ne comme am na tur yu bëri yu wax naan la comme tur yi yow da nga ko war a tànn sa doom parce que Yàlla moo la ko tànn. Am na benn xaddis bi indi naan xaw ma daal, am na mbir yu mu indi waxal noonu ba sonn, dafa doon développé rek naa ma kon doo ñëwee tuddee ko xam nga am na daal soo ñëwee tuddee sa doom ma xuruja comme yenn tur wolof yi quoi. Mu ne loolu am na tur yoo xamante ni daa am lu ñu signifie si wolof te loolu da ngay wax na way waxam mën na ko yow léegi. Loolu lu tax nga ne loolu la muy développé.
Bàyyi la wan tur
Man damaa xam bay loolu ban après le gars ça m'énerve. Après léegi ñu ne man la ñuy manipuler. Xala mu ne ma man la ñuy manipuler, nee na man la ñuy manipuler. Am benn waa ji léegi xam nan xaf sa xam xaf sa la tudd de, mu yéeg xaf sa ñëw ne voilà mooy interprétation dee bi ne sëñ bi nee na dafa dee benn murit indi interprétation bu baax de, nee na benn murit moo ko interprété noonu. Ak mu ne il pose une question à Baylo na ko Baylo, est-ce que interprétation bi war nañ kaa jël? Baylo jël na ko non, waruñu kaa jël, xam nga parce que Alxuraan nii la wax. Kon xoolal indi ma deux hypothèses, Alxuraan ak waxi sëñ bi. Léegi comme moi bëgg na maa manipuler comme quoi que man naa jël Alxuraan bi ci tout logique da ngay jàpp ne yow naa jël turu Yàlla waxi Yàlla bi, mais c'est juste de la manipulation. Man moom mënuñu maa manipuler, mais les gars dañuy manipuler te foo ngi bàyyi xel loolu. Ñii dematuñ ci téere de, il fait ce qu'on appelle de la manipulation et de la diabolisation. Loolu la ñu nekk di def nii.
Loolu la de, dañ lay tënk ci benn wax, dañ naan la Alxuraan lii la wax, sa sëriñ lii la wax, par force nii nga koy déggee. Léegi nag nga weddi ko wala nga weddi Alxuraan.
C'est ça, man dama leen teel nand man ñii parce que life Adama Adama xuma Adama temps yooyu imam foofu laa ko ñëkk xamee Adama, waaye tamul soof nii la taw xum ban compte la yor léegi, mais Adama la tudd daal.
Sidi Diop micro
Temps yooyu docteur am na ku ñu tuddee docteur, ay docteur lañ defoon ay farax Yàlla, ay docteur Basir, yaa xam Basir la tuddee ak Adama Diouf. Adama Diouf mooy waajooju doon live chaque jour rek.
Ñoom la ñoom la
Saa yooyu ñëpp
Ñoom la seen groupe bi doomu Alpha ak affaire yooyu.
Xoolal.
Mooy tuuti Alpha Baye.
Très bien, temps yi Alpha ba du nga ko fi gis doo mën na at dañuy ñëw du ñëwee dañ taal live tey suñu tubaab dañu taf def seen photo boobu noonu, def ay comme kuy def enquête bi def noonu temps ñëw def seen mbir du wax. Man damay déglu mën a ñii kuñ mën a manipuler man wala ñu gëm loolu lii moom ab dof nga, parce que ce sont des gens, des personnes irréfléchies qui ne réfléchissent même pas. Tey je me dis man quand benn personne si ñëw di wax, mais dis-toi, mais pourquoi toutes ces personnes là ñuy wax la même chose? Pourquoi ñoom ñëpp ils disent la même chose? C'est la première question que vous posez. Et pourquoi ñoom duñ ñëwee dina la wax Yàlla nee na yeneen bi ne à chaque fois dinañ ñëw di la tegal sa daj sërëm? Pourquoi? Te même suñu fekkee suñu tubaab dafa defoon erreur, exemple supposons mu defoon erreur mais mu jóge na fi, yow nga ne lu baax moo tax ju demal ci jël ci téere suñu tubaab yu baax yi nga jàngale ko nëbbu ayib yi. Mais pourquoi ils font ça? Li tax ñuy def lii? Xam nga loolu ça demande beaucoup de réflexion quoi. En fait pourquoi ñu benn groupe jug rek ak single benn communauté ay tijaan murid ñëpp? C'est des questions, des réflexions qu'on doit se poser nous tous. Mais malheureusement ay jigéen, surtout jigéen ñi nag, jigéen ñi ñoo si gën a nekk victime. Yàlla na ma Yàlla baal. Te Ibra Fatima am na jigéen ko ma juróom ndeysaan ñu waxtaan ci suuf nga xam mu ne mooy wax na ma doon na waxtaan, ma ne ko yow ana ma laaj ko ana dalil mu foog ne man si ñoom la bokk, mu jël ma naa ma damaa foon si yow nga bokk na am na du wax ma ay tur yoo xam ne da nga ko doon jël, wallaahi nee na da nga ko doon doxaan, billaahi da nga ko doon doxaan nee na te nee na gis na seen kanam man ji wala jigéen ki moom ko mi noonu diw.
Tur yi jox ko Njaay inconnu joxal yooyu Njaay di tekki bomb ak affaire yi.
Xoolal wax am na xoolal Xaaral bàyyi ko Serigne Sallou nee na fotom kooku woon na ko appel vidéo mu naan ko sama kanam man dama koy nëbbu man yor na sikkin am na wax na kat wallaahi jigéen ki moom ko carrément maa ngi yor numéro après danaa ko laajal tur yi laay fàtte. Am na beneen tur kooku nag gisatuma ko mais xaw du ma waxee tur bi da sama xel dana si dem. Mu ne carrément da ko doon doxaan wallaahi loolu la bu jigéen kenn jotul mu
Ndaw si na def semblant nekk waxaabe si rek ñu koy jël di ko doxaan.
Wal nee na da nga ñëw naan xam nga ko jaar del muuru xam nga nee na ko am na ko xamante ñoo bokkoon koñ nee na xam na foofu la dëkk géejuwaay mu ko doon jëndal ay kaala di ñëw di waxee nee na waaye xool après si la mu ne ma ñii doxaan képp la ñuy def moom billaahi moo ma ko wax mu ne ma doxaan képp la ñuy def. Dafa ñëw di koy doxaan carrément doxaan la ko def mu ne ko ñii xoolal mu ne xanaa mu ne ko photo suñu Tuubaa la def profil photo suñu Tuubaa.
Mbaadu muslim xaritu
Photo non nee na pour non pas fii de WhatsApp am photo suñu Tuubaa la si def waaye ndaw si na ko yow lu tax nga def photo suñu Tuubaa mu ne ko non xam nga lay noonu ba jóge fi ndaw si na kii c'est des manipulateur photo suñu Tuubaa la def profil WhatsApp am.
Asalaamaaleykum.
Te kooku non tur bi laay fàtte wallahi même yëkkati photo suñu Tuubaa sax yaa na photo suñu Tuubaa la def ci TikTok am na waxoon na ma tur bi quoi. Xam nga non suñu Tuubaa nit la dafa ne moom la suñu Tuubaa nit la dafa ne moom la damay bañ a juum mais genre tur yooyu la ma waxoon quoi. Wala ko mais tur bi laay bañ a fàtte mais damay bañ a
Booy boobu la de booy boobu daa bëgg jigéen de moom la de kon booy boobu daa bëgg jigéen.
Foofu xanaa damaa bloqué man.
Loolu dafa loolu la moo genre tur wolof yooyu daal la ma wax.
Inconnu da ngay déggante ak Njaay déggante ak Njaay suuf la après loolu on va régler ça quoi.
Asalaamaaleykum.
Yooyu bagage yu Njaay la.
Waaw Touba bismillah.
Sa Touba.
Tafaddal.
Ziar naa leen, gaa yu baax yi, ziar naa leen.
Alhamdulilah. Naka yitte
Di di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Ibra Faati.
Ñu ngi ziar bu wér.
Jàmbaarul islam bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Li ngeen wax am na solo lool, yàgg naa leen a topp lool sax. Ci daanaka bu mu commencé ba léegi, daanaka li ma ci raté rek bëriwut. Mu am lu ndaw loo xamante ne bëgg naa leen ko ñu do ñun ñëpp ñu doolee ko ci rek, ndax loolu ab njëriñ lay doon ëllëg. Bu ëllëgee loolu dafiy doon ay nga xam archive lañ koy wax, xaw ma yoo xam ne daal dañu mën a doon ay repère, comme mel ni Ibra Faati ak ñeneen ak ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ. Ngeen jël lu mel ni tax bi asxaas, ngeen di ko saraax, di ko def par thème par thème, nga xamante ne ñu bëri dinañ mën a jël yooyu di ko dugal TikTok, di ko dugal YouTube, nga xamante ne maanaam ku topp lien boobu, wala ngeen ubbi lu mel ni ci Telegram, dugal lien bi nga xam ne ku ci cliquer bu demee rek dina am tax bi asxaas yëpp, saraax bi yëpp dina ko am. Bu ko defee dina am njëriñ, ndax ku ko topp ba mu jeex, ku mel ni Ibra Faati bu ko jëlee saraax ko ba mu jeex, ñu def ko benn lien wala benn genre benn audio, wala ñu am ni ñu ko defee ñoo xam ne dañ ko mën a maanaam boole ko mu doon benn lu mel ni benn cassette exemple. Man su fekkente ne man bu ma ci bëggee dugg, bu ma ci duggee dinaa jéem a xool numéro 1 bi dem ba ca fin ba, bu ma xamee li mu ci wax yëpp, boobaa dina am ak tegtal. Xam nga dégg ngeen man am déet? Mais bu ngeen toxatee fii, ngeen xat fii, daanaka sama classe ñoom duñ comprendre.
Waaw.
Mais bu ngeen ko jëlee par mu def numéro, def par numéro numéro, ay série ay série ba mu jeex, nga xamante ne ku mel ni Sa Touba bu ñëwee, bu mu jëlee série numéro 1, bu mu ci déggee Ibra Faati lu muy wax, bu demee ba ci am foo xamante ne dina am point bu ma bëgg mu yeggale ko, damay topp deux ba. Bu ma toppee ba mu jeex nag, bu boobaa daal dinaa xam lim ci wax yépp ci taxdiru asxaas. Bu ko defee keneen kooku bu ko toppee ba dem dina xam dëgg ji fan la féete. Xam nga dégg ngeen moom déet? Loolu ma ak dooleel boo xamante ne damay dooleel pour ñun ñëpp ñu jëriñu ci rek. Yéen ñi nga xam ne borom xam-xam ngeen, ngeen fexe ñu defal ñu lu mel noonu, ndax ñun suñu njàng soriwut, mais loolu dina dimbali ñu bëri ñoo xamante ne xamuñu, comme sama classe gi rek. Ngeen bàyyi ci loolu xel bu baax a baax. Programme lay laaj nag, ne programme bu baax lay laaj. Yéen ñi nga xam ne dégg naa léegi yaa ma inconnu la xaw ma, mu ngi naan fexe leen ubbi groupe WhatsApp bi, yéen ñi nga xamante yéen ay borom xam-xam, ndax kii bu teewee tey, kii mun naa am empêchement, kee mun na ñëw dugg, wala kee mun na ñëw def lii ak lii ak lii. Li mu xam ne am na solo loolu, groupe WhatsApp boo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen ay dajji gaay, ngeen groupe boo xam ne yéen kese lay doon. Lu ngeen tënk ngeen tënk ko foofu, lu ngeen dugal ngeen dugal ko foofu. Après nag bu amee lu ngeen war a jaar thème bu ngeen war a jaar, ngeen jaar thème benn thème, ngeen bañ nag kenn di ko changé. Thème bu ngeen jëm rek na jeex. Maa ngi jégg lu baax a baax ci kàddu yi, di sant Cheikh Ibra Faty bu baax a baax.
Jaajëf. Jama Saatu, incha Allah loolu dinañ ci bàyyi xel baax.
Maa ngi bu baax a baax.
Pourtant am na lu ñuy waajal loo xam ne xam naa ñàkk jot geeg yooyu rek, waaye bu ci kanamee tuuti ba féex gën a am, lépp dina lay. Man moom sama lépp laa jël concentré ko gaa yi, parce que dañoo toll fu ñu leen war a wanee ni ñëpp ne ñii li tax ñuy dinga sëriñ si ñàkk jàng la, réew, topp seen bànneexu bakkan ak topp ay nit ñu sànku rek. Te lii moo yàgg am ci àdduna bi. Incha Allah, jërëjëf. Incha Allah, Sidi Diop wala Sidi newu fi.
Mais Ibra Faty.
Waaw, maa ngi dégg. Xaaral ma génn, xaaral ma génn rek une minute.
Ibra Faty. Ibra Faty, il faut mettre les moyens de Ibra Faty. Il faut que tamit gars yi def maam, il faut que ñu mettre les moyens ji nga ñoom. Ils sont tellement organisés. Loolu moom dama leen koy wax moom, ngeen bàyyi ko xel. Ils sont tellement organisés.
Asalaamaaleykum.
Kii inconnu. May ma une minute avant kii di ñëw.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Waa Sidi, ñëwal, bisimilah.
Waaw, maa ngi leen di siyaare.
Sidi, ziar mooy.
Waaw, di siyaar sëñ Xaalin, sama sëriñ. Yow moom yaay sama sëriñ.
Déet waay.
Macha Allah li waaw, yaay sama sëriñ de. Li ngay def, li ngeen def am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Kontaan nañ ci yéen lool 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 lool. Wax dëgg Yàlla daal. Yàlla na leen Yàlla yàggal, wéral leen.
Amiin.
Yow moom wax dëgg Yàlla ñu bari daal. Ah.
Ndeysaan. Maa ngi gis vidéo yi da ngay republier rek di dugal sa compte, am na solo lool.
Ah, yéen ngi may dégg?
Waaw, ma ne maa ngi gis vidéo yi da ngay republier bu baax kay.
Si man yow lay la dama ne yow rek laay topp.
Ndeysaan.
Man kay wax dëgg Yàlla yow rek laay topp. Fan yii daal maam li tax may xaw a gëj ci kii bi sax damaa ne ci su ma jógee ci liggéey damaa ne ci am njàng. Sama réseau bi daa mel ne
Sidi, fi nga nekk
Ah, ci usine nga nekk.
Waaw, ci usine bi laa nekk, waaye damaa génn sax, damaa génn pour mën a wax.
Ah, am na lu tararari
Damaa génn fi liggéey.
Am na luy romba ko rombaat de, xaw ma nu mu noonu.
Lii ay mala la, mala yi kaari ke saabu yi. Waaw, yéen daal yaa ngi fi Yàlla yàggal rek. Yàgg sa mbokk borom xam-xam ñëpp, wax dëgg Yàlla suñu xaaj bi. Waaye kii ngeen doon wax, kii nekk ci fat ak restaurant bi te ngeen naan Touba la dëkk, moom Touba la dëkk wala?
Kan?
Mooy kii mu def photo bi te doon naan Touba la dëkk. Wala doon tooñ dëkk fa.
Kii kay xaw ma ko. Xanaa axiru tontu la ci.
Ah, kii de bu dee Touba la dëkk moom war nañ ko mën a xam moom. Daal di jublu ci ay mbiram.
Ci lan la def?
Non, damaa déggoon kii di jox àq sama naan xawma Touba la dëkk, xawma ndaw si. Te daa noonu sëñ bi.
Non kay mooy yaayu kii, mooy gaan boo bind, mais am na kuy bruit de. Ah.
Moom la, moom la.
Man njóobeen bu nekk nit de, man mosuma koo gis. Man njóobeen yi li leen dal laa xamul léegi.
Am na ko changé profil am de, am na ko changé profil am, bind ci lu xorom. Gis naa ko ci suuf.
Mais Ndiaye, da nga nuroo Mouhamed Voix de, ah Ndiaye.
Ah.
Da nga nuroo Mouhamed Voix de, Mouhamed mi def laay ak ñoom Ceddo gaa yooyu.
Ah ok, waaw, Yàlla de moom mooy def lu ko soob moom. Yàlla naan faalu li maa yuridu. Léegi problème bi mooy li ma bëggoon leeral mooy kii da doon laajte naan ndaw si Touba la dëkk, xam naa axiru daa jàpp. Mooy waa ji bind kii nii, mooy waa ji bind muslim africain ci kontam. Waa ji bind muslim africain ci kontam, nee nañ kii mooy yaayam, loolu lañ wax. Moo tax boo tax moo tax
Njóobeen yaa ngi kaas ci suuf de. Njóobeen yaa ngi kaas ci suuf.
Laay Géey laay, yow sama waay nga, yow bu dee Njóob nga sant moom gayaan, bàyyil ma bàyyi mu tëmb.
Am na ñeneen kay ñu ma gis ñuy commentaire.
Ablaye Arki alxuraan, njóobeen yi daal gayaan bëgg lekk daal, xam naa ne def nañ ko. Sama waay Sidi Diop, loolu daal moom moo fi nekk. Ndaw si daal xam naa ne faaw ñu def ko benn 72 heures wala benn une semaine bu dëgër pour waa Touba yi xam ndaw si nii mën a ñëw si live bi, comme ni ñu defoon Gojo yaayam, biñ tafee yaay ji, biñ tafee Gojo boog yaay ji dafa ñëw si live bi daanu xëm. Moo tax Gojo wóor na Rasulilaay àdduna boo newoon ko koo gën a bañ, mu ne la Njaay taale bi laa gën a bañ. Billaahi wallaahi. Voilà, léegi nag kii
dëgg Yàlla bu leen ci mën a dimbali daal ba xam ne Touba la dëkk moom léegi.
Waral nañu ak seen waajur yi.
Léegi tey ñu lijjanti ay mbiram, ndax nit moom mënta dëkk Touba pare di noonu sëñ bi, loolu moom mënta nekk.
Non, kii danañ ko taf ba waa Touba yëpp xam ne kii nii maanaam si yëfi caaxaan la ne.
Ah bay boo ñu dimbali.
Waaw, mais nag bu fekkee Muslim fenul moom, daf ne woon yaayam nekkul Sénégal de, xaw ma nag.
Ma ne ak fu mën a nekk, ak fu mën a nekk, na mbokkam yi xam ne maanaam si lii la ne rek, maanaam loolu mooy moom mooy kii bi, na mbokkam yi xam ne kii si ay caaxaan la ne. Muslim fi mu toll, dégg nga wax yi ñaaw yi ñu wax, ay maa isaaw ak ay njaay taalibe ak ay axiru samaan, maanaam di te ñun te muslim man wóor na ma wóor Yàlla ne ñun suñu yaay yim lim suñu yaayee gën yaayam moom, loolu moom lu ma leer la, suñu yaayee ko gën a texe 100 000 yoon. Mais loolu moom dinañ si ñëw incha allah, dinañ ko leeral ba mu leer. Mais daal maire bi dinañ ko taf ba ay mbokkam xam.
Ah, jar na ko de moom de, moom bu fekkee Touba dëkk moom léegi te ñu lijjanti ay mbiram moom, loolu moom lu ma mën a waat la moom.
Voilà, jërëjëf si.
Waaw, baax na sëñ Xaalim, kon maa ngi dellu ca liggéey ba, maa ngi sant rek. Yow Yàlla na fi Yàlla yàggal te nga wér lool, barke Seydina Mohamed.
Kontaan nañ. Amiin, ñu bokk lépp, ñu bokk lépp.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Muslim moom amul jom moom. Temps yee passé rek laa ko fekk plein live moom Diouf Babacar. Muslim xanaa booy doxat sax nga fay sa micro, mais Muslim plein live muy ngalawal plein live.
Wax nga ñetti fan de.
Léegi Enregistré nga ko?
Ñu la wax.
Enregistré ma ko de, waaye am na seede.
Salaamaaleykum.
Murit fekke na ko.
Yow kay, yow sëñ bi, même bu amul seede sax, yow même bu amul seede sax boo ko
Diouf Babacar muy
Salaamaaleykum Ibra Faty.
Waaw.
Muy fenal Sëñ Tuubaa.
Man damay tëddi, dama bëggoon a joxe sama ngaxate.
Daa daane rek Moo tax Moo tax li ma
Day waral ko.
Maa ngi nuyu
gën a bañ ci commentaire.
Coono Europe bi la, coono Europe.
Maa ngi nuyu Aqiru, di nuyu Njaay Taalibe Ibra Faati Freedom wax.
Maas, ngir Yàlla bàyyi ma jàllale message bi, jàpp si rek Maas Diop. Maanaam Muslim ins bii nii, li ma gën a bañ si TikTok bi mooy ku ko fekk si live ne ko Muslim bàyyi doxot, bu fi doxot, fexeel ba bu fi doxot. Loolu la gën a bañ si TikTok bi ins bi. Ku ko bëgg a nakaral, loolu ngay def.
Subhanallah.
Muslim li ma musut a gis si àdduna, plein live Muslim ngalawal. Man dama tiit sax ma am na ko def lool. Gaa yi
Yow Seydina Tidiane, yow nan ngay xamee lii di ma ko nëbb? Man laa xamul nooy xamee lii ba pare di ma ko bañ a wax.
Diouf Babacar di ma reetaan nan ma yow da ngaa réew. Diouf Babacar fekkee na ko, wallahi laa yeneen Diouf Babacar bu fekkee dëggu na rek. Diouf Babacar di reetaan nan ma yow Cheikh Tidiane ma Tidiane saay saay bi da ngaa réew. Ma yéeg ne ko
Son guitare boobu de benn la moom, benn la de son boobu noonu maam.
Ndiaye, Ndiaye, laaj ko ban façon la. Ndiaye, laaj ko ban pousse la, pousse bi la def wala ban la def.
Non, bu doon pousse du ko dégg, për wala ñeew wala
Oot la def.
Wala pët wala pëtëtët.
Mën a def bomb bi de, suusal bi, suusal bi Ndiaye, suusal bi mooy kenn du xam kan la.
Xaaral ma jël borom profil bi. Z Lion, bismillah, Z Lion wa kii la, Z Lion, yaa ngi fi? Ñu ngi
Mën naa ñëw.
Maas, maa ngi ñaan tuuti rek daa am Ku def demande te bëgguma.
The Lion bi. Ah. Ok.
Bàyyee nañu si jàmm.
Alhamdulilah.
Waaw, Yàlla sant yàgg.
Jaajëf.
Siyaar naa leen, bàyyee nañu am tawfeex bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, jërëjëf Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moo ñu moom de. Waaw, man bokk.
Zen Lion.
Waaw.
Foo dëkk, Cambérène wala?
Waaw, Cambérène laa dëkk kay.
Man daanaa ñëw appel de may nekk Sénégal.
Waaw.
Ah.
Waaw, mais dama fi toxu si quoi, dama fi toxu si yàggul.
Dëgg la, dëgg la, tawfeex rek kon.
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax sax.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, dama bëggoon wax ñett baat rek bu dee mën a nekk. Instant bi moom war a xëy liggéey.
Bismillah.
Man de dama jàppoon ni chaque jour yaa ngi yeete. Chaque jour yaa ngi yeete. Mais gisuñu, dégguñu. Ma ne chaque jour yaa ngi yeete, mais ñoom gisuñu, dégguñu. Te pourtant bu ñu weetee ñoom dinañ xam ne kii lam ma wax dëgg la. Donc ku jàngul sax, ku jàngul bu xamee ne kii li muy wax indi la aaya, indi la lépp, tëjal la lépp. Boo dee boroom xel bu sell dëgg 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 dëgg, ah, di nga xam ne lii nii kii di wax sax moo gën a yenu maanaa que xamu Alpha Diallo xamu man je comprends pas quoi. Sénégal lan la, lan moo xew si Sénégal en fait, lan la ñun, lan mooy suñu problème quoi? Ak chaque temps, chaque moment, chaque période, chaque at dañuy jël gouvernement bu bees wala dara lu bees teg leen, mais ba léegi zéro quoi, 0%. Man duma xam lan la quoi.
Waa bi sii la de.
Non mais en fait maa ngi jégalu, Yàlla ma Yàlla jégal. Kon xanaa peuple bi mu fi teg ñoom ay wahabiste leen wala lan la, lan mooy problème bi quoi? Man en fait xaw ma la laajte.
Ah, dëkk bu ñuy saaga ay kilifa kat, sëñ bi moom daa doy waar.
Waaw Mais nit bul def li ñun danoo baawoo. Gis nga ñun tey Alpha bu saagu woon Ousmane Sonko wala Diomaye, vite fait gars yi def li ñuy def. Mais ku si nekk da nga am si loo xamante ne daf la ñor te danga ko gëm, yaakaar ko. Ñun dañ ko fi fekk suñuy maamaati maamaati maam nekk fi, ñu gëm loolu. Mais pourquoi pas ñu mun ñu sàmm loolu? Sénégal dafa désordonné quoi en fait. Man loolu laa jàpp, dafa désordonné. Dañuy tëll ma di kii jaar nii, kii jaar nee, amul kenn ku ñun xam la moo fi am Sénégal. Ñu kërti kërti, reyante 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 ba jël dara teg ko fa, ñu nax ñu lekk suñu xaalis, ñu jëlaat keneen, reyante reyante. Ñun da en fait ñun dañuy retard.
Na lu ñu daan moo gën a yéex sax xasida.
Léegi déggatuñ la de, xam naa dañuy bàyyi kii boobu wax na rek, yéen a ngi koy dégg. Ana ki demandé woon sax daa dañ na de.
Allo.
Waaw, sa kii bi day dañ de, sa réseau bi.
Waaw, dafa mel ni fu ma nekk la nag.
Daa am, waaw kay.
Damaa comprendre lan Lan moo ñu dal quoi ñun, lan moo ñu dal.
Lii moo ma rey man kii. Kii am na ku may nuru de, borom profil bi.
Mënuma nelaw.
Jërëjëf.
Mënuma nelaw. Fu mu toll nii damaa yéeg ci kaw sax, bàyyi soxna si suuf, damay jéggi tëdd ba benn saa dama tiit, làmb li ma yor, xool ndax weñ la wala plastique la, ma toog ba tëddaat.
Man daal, man maa ngi rafetlu lii yow sa lépp maa ngi koy rafetlu, wax dëgg Yàlla ndax damay bàyyi xel bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf waay.
Bàyyi xel parce que lu ma amal intérêt dama koy xool, ndax li ngay def dama siy bàyyi xel bu baax.
Ndeysaan.
Waaw, parce que nit ki jubanti ku xamul kooku jar naa bàyyi xel. Yow sa jëm bopp sax mun nga see jàng. Waaw, mais ñun suñu jëm bopp ñun ñoo xamul fan la ñuy taxaw. Ñun Sénégal, ñun suñu mbokk sénégalais, ku fi nekk ak ku fi nekkul, danoo baaxoo. Ñun soxor dafa nekk su ñun, nangul nit dafay jafe su ñun. Waaw, da ngay xam ne lii dëgg la, nga ne dee dama siy dëgg sama tànk. Sa waay Alpha xaw ma, Alpha xaw ma lan, ay baayam ay maamam daan nañ dund lii. Seen Sambay wax na ko te jamonoy seen Sambay léegi yàgg na. Ana ñu si nekkoon? Ñoom danoo tabax, ñoom tabaxuñu sax bâtiment bu jekk. Waaw, Masaalikul Jinaan gars yi ba Liberté 6 dañ doon jullee, loolu sant Yàlla la. Ana Tiwaawan lan lañ fi tabax? Juma, loolu sant Yàlla la, mbégte la, te ñun ñoo ngi koy def. Nii Tijaan Xaadir Laay, ñu ñoo ngi avancé avancé bu dégg jayo. Mais ñoom musuma dégg si ñoom ñoo xamante ne ñoom ñu ne ñoom Yàlla moo leen ñor. Benn juma la ñuy ñëw ak benn kii wane ko chaque jour, ñu ne ñoo dimbali kii Alpha moom boo dimbali te Alpha ba leer na ma leer Yàlla fu mu nekk moom si jëm boppam dañ koy fayal fu mu nekk 24 heures sur 24. Alpha ba mu ngi si live si kooku la lay liggéey kaaw ba.
Gaa yi de nee nañ ci jumaa lay fanaan, xaw ma nag.
Kooku fanaanagul si Kooku fanaanagul si jumaa de.
wax. Moo jàkka ko.
Xam nga si la lay mujjee. Ah, murit yi ñoo koy dimbali te Yàlla tax.
Ah, am na paa ba fi gaañu jamono jee doon ñu wax lu ne de, gaa yi koy indi Tuuba de denc ko.
Déggoo lu mu la wax.
Billaahi wallaahi watallaahi.
ñoom Barke Alxuraan li leen dëkkee ñoom.
Aywa Fati.
Bu Alpha deewoon fii, ma xaar ban murit rek wala ban tijaan mu taxaw fii ci kaw live naan ni naan
Dañoo c'est-à-dire léegi gaa yi dañ ko ketal kon.
Waay sa waay.
Barke Alxuraan kenn du ko ketal. Barke Alxuraan kon ma dagg samay xur weñ. Kenn du fi ketal Alpha.
Sa waay. Waaw, déglu ma wax la. Ñun waxtaan bi moo ñu yóbbu nii ma réerandoo bi tàng xol mu kii parce que dañoo laal suñuy pas-pas, mais suñuy xol ah dañu ko defaral mu féex mu nekk frigo, ndax ñun Yàlla daf ñoo baaxee loolu. Sëñ Tuubaa ak kilifa yi fi nekk dañ ñoo baaxee loolu, ñun dañ ñoo tàggat ci loolu. Moo tax soxor mënuñu ko, même buñ ko doon jéem sax duñ ko mën. Tey wallahi azim, barki seen Seydina Muhammad, tey bu deewoon yow yaay njëkk a dugal sa xaalis te doo ko tey, ndax yërmande la.
Ah, weñ mii est-ce que dina dugal bu la njëkkalee du ko wax weñ rek.
Wallahi bu ko dugal du ko tey. Xam la moo tax du ko tey? Daa am lu ñu def si moom, sirru bu ñu def si moom moo doy waar. Yow boo amul wéeruwaay da ngay neex ba max. Moo tax ñii xamuñu fu ñuy taxaw, chaque jour ay penalty la ñuy def. Alpha Ba moom lu muy man lu mu koy dégg muy wax yëpp, man dama naan kii dafa terre à terre. Man mu jàngul xaal wala kasira maag moom rek ma noq ko, ma lekk ko lekk yu gaaw.
Non, kuy xalaat di nga xam ne waxut xam-xam moom, sincèrement.
Jeex na.
C'est que ay manipulation lay dox quoi, te ki muy wax sax bu doon day wax objectivement, nga xam ne su gisee lu baax wax ko, su gisee lu mu jàpp ne baaxul mu wax ko, ñu xam ne kat kii Dafa ñëw pour seet dëgg, mais boo ne ko woon ndax Sëñ Tuubaa am na lu baax lu mu def, du la ko wax.
Mun la ko gis nga nit boo koy confère si dara pour nga xëcc ko ci lu nga nekk, ci lu mu nekk, boo ko maîtriser wul mënoo ko xëcc. Est-ce que comprendre nga lu mu la?
Wér.
Voilà, nit balaa nga kaa xëcc day fekk yow ci lu nga nekk, ci lu mu nekk nga maîtriser ko, mu wóor ni Yàlla ne kii boo ko waxee lu muy dégg dina xam ne kii Sëñ Tuubaa Voilà, mais
ñoom ñoo leen gën a maîtriser sax ñoom liñ nekk. ndax ñoom yenn saa dañ leen wax seenu téere, ñu ne ñu du dëgg, ñu génneel leen ko.
ñoom seen téere, ñoom seen téere bu ñu jàng ñu maîtriser wu ñu.
Non, fàtt naa ma génn. Ma génn.
Ñoo dañuy daw sax léegi seen affaire.
Waaw, kon kay jeex na. Kon kooku amul loo xamante ne man bu ma gisee ku koy déglu sax, man dama naan kii est-ce que ça va.
Ibra, ba naa la laaj benn affaire.
Bismillah.
Dafa am dama bëgg bon nga leeral ma ko, nga leeral si ni si plan mooy dama ñoom da ngay dégg ne benn affaire soo ñëwee ne leen ay Ibnu Taymiya, xam nga man lu mu jàpp ma ne nit dina xëy di woote benn idéologie te amul ku nekk sa coppam ndaw la, moo amul ku ko diriger. Loolu si sama xel mu jàpp, xel mu gàtt laay wax de, sax naa dañ si nekk loolu lañ jàpp. Léegi ñoom pourquoi ñoom su la waxee ne la leen yéen seen sëriñ nee na wala seen kilifa yi nee na, ñu ne kooku du suñu kilifa, ataa ñu boole ñoom ñëpp saaga comme tey lu bayloo def tey boole Ibnu Taymiya.
Baylo de Ibn Taymiya ak baayam la wax de.
di def di feed Di feede lu ñu raas naan xawma sax seen baay, tellement ils sont mal honnêtes. Yaa ngi leen di seen live yi sax ne Ibnu Taymiya, mais da nga dégg naa xawma sax mënuma wax sax turam, xam nga. Non mais c'est gars là après léegi pourquoi ñoom léegi moom bëgg a xam foofu pourquoi ñoom à chaque fois su la yóbbee ci seen sëriñ ñu dàq loolu, te ñoom su fekkee ñoom du seen sëriñ, kon tawxiid bi ñuy jàng ba si takfiir doomu aadama, takfiir tawxiid boobu kan moo leen ko jàngal ak yeneen maam mbir yi bëri fan lañ ko jàngee? Ndax man jàpp naa ne ku la jàngal ni ñu jaamoo Yàlla, jaamoo la ni ñu jullee, comme kenn ni nga ko waxee démb, nee na benn base xam moo ko jàngal kotos farata, xam nga moom la imaam wax démb sama juumul wala. Waaw, ku la jàngal loolu, jàngal lépp, kooku Ibra Faty su nekk si sëriñ, kon kooku sa lan la? Loolu laa bëgg daal nga expliquer ma fu mu leer su fekkee ne doonu seen sëriñ.
Waaye yow maanaam ñoom Seeni sëriñ lañ de ba al kii baylu moom moo taxaw ne kii mujaddid la, Muhammad ibn Abdul Wahab mujaddid.
Son wi ñëwut de, si man la wala?
Ne ñuy mooy li ne usul salaasa rek mooy xam Yàlla di ko dénkante di muñ ci lor yi ñu la ci lor. Daan ne loolu ki ko bind mooy al kii Muhammad ibn Abdul Wahab mujaddid al mujaddid. Taay nag saa yi sa téléphone bi rafet na yaa ngi dégg. Tey jii xam nga lu tax ñoom xam-xam ñoru leen ne looloo lay wan, ndax bu dee mbir moo xam ne nii du yow ki nga bëgg a accuser du ci moom kese la yem, ñu indil la ne yow fi nga bokk di ko wootee kooku wax na ko normal na da ngaa waroon wax ne ah kon kat lii kon mën nañ koo déggee nii, wala du moom dong moo ko njëkk wax, wala booy weddi nga weddi doo ñëpp. Mais taxaw tey ne kooku mook papaam xaw ma nu mu tudd dama fu nañ dem ca mbalit ma, loolu mooy da nga bëgg a am loo saxal ak te loolu lu xola kut ka kut. Yow aaya Alxuraan ñu wax la ko nga weddi Yàlla ne wala taqulu liman yuxtalu fi sabilillahi amwaatan, bu leen wax ne niñ rey ci yoonu Yàlla dañoo dee, nga ne dañoo dee. Kon loolu moo lay wane ne xam-xam taxu leen a jóg, parce que man bu ma la accusé dama lay may porte de sortie, mooy dama lay indi nga indi say argument, sa argument yi c'est pour ma convaincre, mais argument du boo indi rek ma dajji ko, ndax bu boobaa dëgg du feeñ, yow li nga bëgg a saxal mooy feeñ, donte sax xam nga ne kii côté bi mu téye mën nañoo am entendement bi. C'est que loolu day wane ne wahabis divergence nangu ko, li nga xam ne l'islam da ngay dem ci mazhab bii mu ne la atte bi nii la, kii nga dem ci mazhab imam Malik mu ne la atte bi nii la, ñoom amut ci ñoom, soit liñ wax mooy dëgg, yow mi ko waxut yow bokkaale kan nga wala nitu bi daa nga. Loolu daal la. Daa am loo ma bëggoon a partager nga ne.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp.
Ibra Fall.
Daal di bind anglais nag ñun ay kaw kaw lañ.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Man anglais laa jàng nag, loolu mooy problème bi.
Ok, you have something to share with me.
Yeah, I got am naa document Google Doc bu ma bëgg a yónnee.
Yeah.
En fait dama bëgg nag damay regrouper dalil yëpp yu ñu am contre wahhabisme ak ay istixaasa ak yëpp rek yëpp. Maa ngi basé wu si ay vidéo ak si ay yeneen website, so am bëgg a dajale dalil yëpp, commencé na am like ay 10 pages, so xam naa dina bare. Yeah, mais bëgg naa ko share ak yow nga may jàppale si di may genre di corriger ak yooyu.
Léegi tu vas m'écrire après, ma jox la sama email, Yow danaa la joxaale yeneen document
Yeah, loolu laa la wax yónnee ma sa email rek, après man dinaa la si add, di nga ko mun edit sax.
Ok.
Yeah, ok.
Merci beaucoup.
All right.
Ibra Faati.
Ibra Faati.
Ibra Faati.
Freedom, ñaan naa la waaye doo ma dimbale nga may ma 2 minutes rek, man damay tëdd. Jàppale ma rek 2 minutes rek, man 2 minutes rek, man nga defal chrono 2 minutes, damay tëdd. Fii 4h36 moo jot. Maa ngi nuyu Ibra Faati bu baax, di ko encouragé ci kii daal taxawaayam. Mais man damay rebondir ci li inconnu mi wax. Gis nga ñi ngeen di ñi ñuy jàkkaarloon ni ñu organiser lañ. Bari intellectuel, xam nga intellectuel
Ma ngi noonu sama email ma ngi noonu ci suuf, moom laa la bindal
intellectuel nekkul ku jàng nasaraan rek wala dara, maanaam ñoom seen xel ubbeeku na. Baylo xam baylo xelam ku màcc la ci wàllu débat, mën naa manipuler. Et puis li ngeen war a bàyyi xel mooy bay ñoom du ay dalil yi ngeen di wax ni moo leen di daaneel de, non non, parce que loolu intéressé wu leen. Parce que bari na lu Ibra Faati di wax baylo, baylo xam na ko, Alpha Ba xam na ko, keneen xam na ko. Ñoom dañoo taxaw pour jàmm, pour dindi tarixa Sénégal, boole si réew na. Xam nga yow kuy débat ak nit, Ibra Faati chaque fois day joxe téere, joxe référence, joxe numéro page bi, joxe lépp. Baylo du wax si téere, fi mu taxaw lay taxaw di ci argumenté ba pare di wax si sa kaw xam-xam, yow ci lay wax. Kon ku mën a débat la. Ñun nag dañoo war a organiser wu de sorte que ñoom dañoo organiser wu bu baax a baax. Gis nga ñoom chaque jour tey bi ngay dem si live boobu ñu lay woo, maa ngi lay bind fii, mais liiroo fi nga live kii Njaay la woon su ma juumul. Mais barki Serigne Saliou, leeroon na ma ne soo demee am na luñ tracé ba pare. Leeroon na ma ne yow soo yéegee rek dina am bayla, dina la fekk Alpha Ba, dina Alpha Ba xaw ma, mais leeroon na ma ne bayla dina la fekk. Ñi live fi ñuy dem ni ñëpp dañ leen a fay, muy Tons, muy Abdou, kenn ku si ne déggoo na ak ñoom. Boo xoolee imaam ni muy doxalee da nga xam ne déggoo na ak ñoom. Xaw ma na ndax dañ leen a fay, xaw ma xaalis la wala nu mu demee, mais déggoo am na ci. Ñun nag, ñun ñi nga xamante ne nii ñun am kenn ku ne li ñuy wax dompat sax ci sot la bokk, kenn ku ne am na rôle bu mu mën a jouer, mais day nekk organisation boo xamante dañuy organiser wu. Parce que ñi ñuy debaal xam-xam ñoru leen, dañoo ñëw pour dajji yoonu murit, dajji yoonu Cheikh Ahmad Tidiane ak keneen ak keneen. Débat wuñ ci ay téere, du xam-xam. Bay la mosoo gis mu ubbi téere. Man boog li muy débat yooyu yëpp benn yoon laa mos a gis, peut-être mooy bi nga doon wax ne Ibnu Taymiya xaw ma kan dafa wax ne yenent Yàlla aadama dafa bokkaale, tam la doon wax naan la xaw ma du dëgg ak yooyu ngeen ne ci boobu de. Xëy na gis naa ko mu indi téere teg liir, mais yeneen yi su ko defee bàyyiwuma ci xel. Kon xam-xam ñoru ko, dafa am pas-pas bu mu gëm, mooy ñëw dajji suñ tarixa yi sànni ca àll ba. Loolu nag buñ ko xamee ñun xam ñoom seen organisation ak seen degré parce que ñoom duñu ay dof, ay intellectuel, dañuy wax anglais, di wax français, di wax arabe bi ngay wax, donte yaa leen ci raw fuuf, mais dañ koy wax. Donc ay borom xel yu ubbeeku lañ. Kuy débat ak ñoom, buñ bëggee jàmmal ñu, dañuy fexe ubbeeku. Comme waxuma nag ñun ubbeekuñ, mais dañuy fexe ñun tamit teg suñ ay lii teg bi paasewul nag ci dëgg rek lañ koy la. Demuñ ci ay débat yoo xam dañuy fay nit pour nga ñuy invité ngay débat ak moom. Parce que sëñ Touba yoonam ku dul bay la, waxuma la bay la, tubaab yi ñoo ëppoon doole bay la fuuf ak bàyyi bayloo keneen ak keneen ak docteur Lo, dañ koo mënal dara, dañoo tey yoonam taxaw. Sëñ Touba bay la mënul wàññi dara si li ko Yàlla may, keneen mënu ko wàññi, tuuti nañ si barke Alxuraan, chaque jour yoonam day yokk. Sëñ Touba wax na ko amul tànki ginnaaw. Loolu ñun ñëpp dégg nañ ko, te yomb naa layal, parce que xoolal Touba, xoolal màggalu Touba, dëkk bi gën a gaaw nu muy màggee ci àdduna mooy Touba.
Maas.
Waaw.
Maas, ñu bañ a centraliser débat bi si Baylo, parce que Baylo amul xam-xam, jarul sax di tudd. Ñu bañ a centraliser débat bi si Baylo Baylo, parce que Baylo amul xam-xam déjà.
Non, waxuma man ñoom ñoom laay wax ñoom Ñoom.
Waaw, ñu sóor ko.
Mais nag ñoom moom mooy seen fetalu ñaari ngémmiñ. Baylo mooy seen fetalu ñaari ngémmiñ. Alpha Ba gisatu leen ko ci débat, Baylo la ñuy indi chaque fois, mooy jàkkaarloo Ibra Faati. Fu Ibra Faati yéeg dina fexe yéeg su paree, wala mu njëkk a yéeg, bu Ibra Faati ñëwee ñu daw wàcc. Ñeneen ci des amuñu xam-xam, munuñ maa jam man ci xam-xam, munul ne. Donc ñun ci li ma jàpp war nañ gën a mën a Ibra Faati mii war nañ mën a taal live benn yoon par semaine, war na mën a nekk. Ñun ñi ñëpp fay suñuy live, wala mu ñëw si live fu Njaay wala Freedom, bu tayee mu ñëw fi, bu tayee ñu fay suñuy live dem fa mu waxtaan ci, parce que téere yi gars yi dajj nii, man pour man naan ay sëñ Tuubaa moo wax léegi, sëñ Tuubaa moo wax lee, lépp luñ ci wax Ibra Faati tontu na leen ba pare. Xam nga lu des pour mu leeralal ko mbokku taalibe yi ci seen nopp, mais amul lu ñuy wax loo xam ne man li ma dégg gis ñi ko wax yëpp, Ibra Faati daje naa ak ñoom ci ay débat, dajji ko sànni fële. Ci li ma seetaan, muy kataba yi ñuy wax ak muy ak bu mu mënti doon rek, Ibra Faati daje na ci ak ñoom.
Ci li ma gis amul tey ji tamit sëñ ki yéegoon noonu, dof bu xelu bi mu ñëwee, xam-xam la sotti boo xamante ne ni xam-xam bu boo xamante ne ni macha Allah, kenn amul lu mu koy wax. Ñoom ci seen bopp sax xam naa ne impressionné na leen. Su fekkee mosu ñoo dajeeg moom tey ji moom, xam naa wala bu ñu daje woon ak moom, daje bi ñu dajeeg moom tey ute naag daje yi ñu doon daje. Donc maa ngi tëj fi, damay rebondir rek ci li Inconi wax. Ay gars yu organiser ngeen dajale, xool leen ni ñuy organiser seen ay débat par weekend. Dañuy teg ñoom ñëpp ñuy dajji Cheikh Tidiane wala ñuy dajji Sëñ Touba, jël ay booy ndoy xam ne amuñu xam-xam, mais Baylo mi ngi téye téléphone am. Bu Ibra Faati yéegoon ci live booy boobu, booy faal bëgg koo sonal wala kenn, tak tak mu woo Baylo. Bu ñëwee taxaw ci benn point lay taxaw, foo teg ku dul julli doo woor, yéefar nga, foofu la koy kal. Ibra Faati lu téere bu mënti indi fa la koy kal. Kon donc xam-xam ñoru leen. Organisation boobu nag daf ñoo war ñun suñ bëggee jàmmaarloog ñoom. Maa ngi jégalu si guddal bi, loolu rek laa bëggoon a wax. Tey santaat Ibra Faati, jërëjëf. Yàlla na la Sëñ Tuubaa gën a kàttanal ak ci barke alxuraan.
Amiin waay, kontaan.
Jërë ngeen jëf.
Xaaral ma yéegal sama gars.
Ah, je voulais tout juste dire kii Ibra Faty, li ma bëggoon wax sànq, kii Mass, jaajëf.
Une vidéo 3 minutes, ah, Ibra Faty.
Li ma bëggoon wax sànq mooy gars yi, gis ngeen dafa am benn point bu am solo. Gis nga gars yi, man pour man xel amuñu ko. Beneen bi si topp mooy kii si jëmu boppam.
C'est bien Tidiane.
Ndiaye.
Loo wax nga ne waaw, dafa am fu ma nekk nii, baal ma tuuti rek, c'est bien.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ay, doxalal, doxalal, c'est bien, laa tooñ rek.
Non, ma ne doxal bi waroon naa ko enregistré nag, mais day bette nag affaire yi, xam nga doo ko fooge.
Gars yi, yéen a mën a tooñ. Bind naa la email bi de ci suuf nii, sinon nga bind ma message rek bu dee gisoo.
Aywa, xoolal, li ma doon wax mooy bu gars yi jowaat le benn mbir. Baylo nekkoon naa moom. Est-ce que xam ngeen ni Baylo arabe français la jàng? Maanaam Baylo bi muy nekk xale, bi muy jàng arabe, tëbul tëb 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 jàng arabe. Maanaam dafa jàng traduction français, dem ba commencé takkale di liir ñu bari si ñoom. Boo gisee li tax sànq ma laaj la pour yow, d'après yow, Baylo ak Alpha kan moo ëpp xam-xam? Am na koy nelaw de.
Waaye da nga naan séeri Pape Mbaye ak Alpha kan moo ëpp xam-xam.
Tëjal leen ko micro bi, kooku départ na.
Mais kan mooy nelaw? Du lijjanti ki nelaw pare.
Sopp la, sopp la, sopp la, sopp yakasa.
Daa defoon demande, bàyyi ko fi, demande bi mën na ay kii xaaral ma wàcce ko rek.
Soppay akasa. Gars yi dañuy demande ba nelaw si demande yi. Xoolal, gis ngeen ah, Baylo mooy nit ka nga xamante ni maanaam jàngam soriwul. Gis nga Ibra Faat, dinaa la wax dara. Est-ce que xam nga ni attaque bi ngay attaqué, xam nga ñun bu njëkk ba sofiyanke yi dañoo bëggoon di, maanaam boo tuddee suñu sëriñ rek dañ daan xër dof yéeg défendre loolu, taxaw si bu jaree saaga ñu saaga. Mais gis nga attaque yi ngay attaque tey, xoola, amatul kenn ku ñeme ñu tijji seeni téere. Ñoom bu ñuy débat wax yow ba si Alpha ba, gis nga bi mu yéegee lan la wax? Si lenn laay débat mooy téere bi du ma ko génn, parce que lan day bañ nga andil ko waxu Ibnu Taymiya wala mu waxu Muhammad Ibnul Wahab wala keneen ak keneen, te boobaa du am lay. Maanaam lii seen sëriñ yi di saxal, ñoom dañoo dem ba gis ni si penc bi nekk te ñun li ñu daan toppee seen sëriñ yi ñoo ko saxal seeni téere ba saxal lu ëpp loolu. Moo tax tey buñ jëlee ne maam borom Tuubaa du dee, pourtant ñoom am na seen sëriñ ya nga xam te nee nañ duñ dee. Tey yow boo andee loolu noonu rek day doon problème. Ñoom dañ doon nëbb seen sëriñ yi di ko rafetal. Tey bi ñu demee ba commencé génnee ay Mohamed Ibnul Wahab ba ñoom ñu taxaw seeni minbar Sénégal, xam nga ñoom Baylo sax dañoo tuuti, seen ustaas yi ñoo taxaw minbari Sénégal yi naan ñii naan Mohamed Ibnul Wahab raykatu nit la woon, dañuy leeral. Mooy il y a problème.
Wax nga dëgg de, keroog gis naa benn waay mu naan dañ koy tuumaa rek, danaa ko defal vidéo de kooku ba xam dañ koy tuumaa.
Voilà, dañ koy tuumaal. Ce qui veut dire ni maanaam leeral bi ngeen def si internet bi ñëw na ba si bopp sénégalais yëpp. Te Ibrahima, dinaa la wax dara, man Sénégal laa nekk. Gis nga wahabi yi ni ñu fi amee woon doole amatuñu ko. Ñetti point yi tax na le cas de Ndeye Diop bu ñu ko tëjee Sénégal, ak yéen ñi nekk di daaji si internet bi, ak tamit saaga yi ñu génnee si ñoom ni ko ñoom dañuy saaga. Ñetti point yooyu tax na ñoom seen daaw dafa yéex léegi. Benn point saaga bi Alpha Ba moo leen yàqal, moo tax nga dégg yenn ustaas yi ku ci mel ni Mor Kébé di dal si kawam léegi. Boo xoolee beneen point bi mooy maanaam xam-xam bi ngeen di leeral si seeni téere tax na sénégalais yi dañ leen ragal jamono bi. Billaahi, sénégalais yi dañ leen ragal, dañoo ragal seen pas-pas. Buñ demee ba docteur di toog si ay minbar naan damay tontu est-ce que ahlu sunna wal jamaa tarixa la wala du tarixa, ce qui veut dire que am na solo. Dañoo leeral ni ñoom alxuraan ak sunna bi ñu daan woote nekk ñoom tarixa lañ sos. Buñ demee ba ay oustaz Omar Sall toog si ay minbar naan ay booy yi nekk si internet bi Nee nañ man damaa dem si Macky Sall, damaa nii, damaa na, mooy problème am na. Buñ demee ba ñoom kenn ñemeetul laajte xaalis comme niñ daan laajtee xaalis askan bi. Omar Sall sa mënul woon tëg 2, 3 jours te waxul sama mbaar mi naaw na, sama jirim bi lii, sama dal bi daanu na. Mais dépp bi mu nee dal bi daanu na ba léegi mënatul laajte xaalis, parce que lan moo tax dafa ne dal bi daanu na? Sufiyanke yëpp jël ko def si ay vidéo fii nii Sénégal, fii si TikTok bi, publier ko, xamal nit ñi ni kii yalwaan rek lay def, day dóor nangam sangam, xasaale ko si ba pare delloowaat ko si Yàlla yonent bi. Moo tax mujj gi mënatul dundee mbirum Yàlla sax, maanaam comme na mu daan def. Kon donc Ibra Faty, lenn rek dañ leen di ñaan: à chaque fois boo leen amee occasion yu mel noonu, maanaam mun ngeen yëg layal téere sëñ bi, mais ngir Yàlla, parce que 2000 et quelques personnes, ngir Yàlla, lu mu bon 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 bon, maanaam curuxal leen seen benn mbindum sëriñ. 2000 et quelques personnes, 5000 et quelques personnes, 1000 et quelques personnes ñi lay seetaan, xamal leen ne Mouhamed Ibnul Wahab raykatu nit la woon. Sénégalais yi dañ leen daw jamono bi, billaahi laa giñ, dañ leen daw. Loolu rek laa bëggoon participer de travers loolu noonu. Dafa am solo bu leen koy fàtte nii ñuy, maanaam bu ñu nangooti di subir, maanaam di encaisser. Déedéet, nañuy attaquer en même temps. Boo jëlee benn coup dóor, maanaam boo bu andee bindum sëñ gi ne la lii laa lay laaj, tontu ko si ba pare nga tëb loolu ne ko pourtant sëñ gi de li mu wax ni yow Mouhamed Ibnul Wahab nee na nangam. Gis nga, loolu moo tax, loolu mooy forcé Bayro mu obligé muy saaga seeni borom xam-xam. Xam nga mu njëkk ba mosoo dégg ñuy saaga seeni borom xam-xam. Tey ñoom pour layal si li ñu nekk, loolu mooy andi léegi ñu naan faalew ma, maanaam Ibnu Taymiya faalew ma sëriñ sàngam, faalew ma sëriñ sàngam. Te à chaque fois bu ko Baylo defee rek problème am na. Ñeneen ñi dañuy bañ, ñi dañuy nangu ni mu waxee Ibnu Taymiya, ñeneen ñi dañ naan déedéet. Kon donc Ibra Faty, loolu noonu am na solo lool lool lool. À chaque fois même boo ñu munee yéegal seeni live, boo ñu bo balaa ngay wàcc cabaxal leen benn question si seen benn sëriñ, incha Allah. Aywa, jërëjëf.
Ibra Faty, Ibra Faty, Ibra Faty, yaa may dégg? Ibra Faty, sa micro daa doxul wala si man la?
Waaw, il paraît que dafa jàpp nag, moo tax wuyul.
Xoola, dafa am benn vidéo bu muy teg, ngeen def yéen, su fekkee day ma si ma dimbale ngeen gëstu, nga joxe ci seen xalaat quoi. En français la nag, mais vidéo bi dama ko doon seetaan gi seetaan nag, mais diglul gars yi bi waa ji di wax, 3 minutes dong la. Na nga ko déglu attentivement rek, après ñu xalaat ci quoi, nga xool stratégie bi gars yi teg.
Majorité pratique aujourd'hui est-il l'islam que la majorité pratique aujourd'hui est-il l'islam révélé initialement, riche de sens et de spiritualité, ou est-il le produit récent d'une idéologie financée par le pétrole et imposée par l'argent? Aux origines, dans l'islam, la dimension spirituelle et ésotérique était aussi importante que la pratique. Il y avait un islam des poètes, des philosophes et des savants, mais regardez maintenant ce qui est devenu majoritairement l'islam. Comment une vision ultra rigoriste de l'islam née en Arabie Saoudite au XVIIIe siècle est-elle devenue la vision dominante dans notre monde actuel? En 1744, une alliance fatidique est scellée entre un prédicateur nommé Mohamed ibn Abd al-Wahhab et un chef tribal nommé Mohamed ibn Saoud. Le premier apporterait la légitimité religieuse, le second la force militaire. Cette alliance qui perdure encore aujourd'hui allait changer à jamais le visage de l'islam. Le wahhabisme n'était pas une simple interprétation parmi tant d'autres. C'est une rupture avec la tradition islamique dans ses trois dimensions fondamentales: théologie, droit et spiritualité. Son fondateur, en s'autoproclamant restaurateur de la vraie foi, a condamné la quasi-totalité des musulmans de son époque, les considérant comme des égarés et ayant dévié de la vraie religion selon lui. Mais que s'est-il réellement passé? Un système redoutable a été mis en place. Premièrement, l'argent. Des milliards de pétrodollars ont financé une campagne planétaire pour propager cette vision restreinte et rigoriste de l'islam. Des chiffres estimés à plus de 75 milliards de dollars sous le règne du roi Fahd entre 1982 et 2005. Cet argent a financé des mosquées, des écoles coraniques, des centres islamiques à travers le monde. Deuxièmement, l'éducation. Les Wahhabites ont pris le contrôle des institutions de formation des imams, en Arabie Saoudite bien sûr, mais aussi ailleurs, grâce à des bourses généreuses pour les étudiants étrangers qui rentrent ensuite dans leur pays imprégnés de cette vision. Troisièmement, la suppression systématique. Toute interprétation alternative a été stigmatisée d'innovation blâmable. Ce terme, détourné de son sens originel, est devenu une arme redoutable pour disqualifier toute pensée divergente. Ce qui a été perdu est immense. La dimension spirituelle de l'islam, incarnée par le soufisme, a été dénoncée comme hérétique. La richesse des interprétations axées sur la dimension spirituelle et intérieure de la foi ont été systématiquement dénigrées comme des déviations. La richesse philosophique de l'islam classique a été remplacée par une lecture uniquement littérale des textes. Les Wahhabites ont également détruit
Yaa ngi dégg Ibrahima Fall, yaa ngi dégg foofu?
Des Tombeaux, des lieux saints et des bibliothèques. Dimensions symboliques et ésotériques de l'islam sont systématiquement effacées. Le mot innovation utilisé de manière abusive est devenu un moyen d'étouffer toute évolution. Dans l'islam actuel, sous l'influence wahhabite, toute nuance a disparu. Un islam intellectuellement stérile et spirituellement pauvre s'est répandu, réduisant la foi à un ensemble de règles extérieures et d'interdits. Le wahhabisme a dépouillé l'islam de sa richesse millénaire. Il a transformé une religion aux multiples visages en une doctrine rigide et uniforme. La question que nous devons tous nous poser est simple. L'islam que la majorité pratique aujourd'hui est-il l'islam révélé initialement riche de sens et de spiritualité, ou est-il le produit récent d'une idéologie financée par le pétrole et imposée par l'argent? Mais l'histoire n'est pas finie. Des savants, des intellectuels, des croyants ordinaires cherchent à renouer avec un islam plus profond, plus spirituel, plus fidèle à sa tradition d'ouverture. Venir de l'islam dépend de notre capacité à retrouver ces trésors enfouis sous des siècles de wahhabisme.
Irfan.
Të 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 mais waa ji wax na lu am solo, nee na dañoo tëj lépp loo wax rek ñu ne la bidaa la, bidaa la, ngir l'islam kenn dootu évoluer.
Xam nga
Maanaam looloo tax wa yàgg naa ko war a waa bis boo ko toppee doo jaamu Yàlla. Boo ne sikkar mu ne bidaa, wasifa mu ne bidaa, màggal bidaa, gàmmu bidaa, ziyaara yonent bi bidaa. Ah, nga xam ne yow doo dem fenn, da ngay toog rek boo jullee ba pare toog di xullee rek ak di dégg nit ñi rek. Nit ñi Comprendre nañ de, Sénégal kay ñoo comprendre gul rek, parce que dañuy dégg ñuy wax wax ju neex alxuraan sunna, ñu defe ne loolu mooy dëgg, fekk ay fen la.
Mu ne ko julli si signal.
Fondamentale.
Waaw, kon neel.
Xolal yow daa am sama bëggoon bàyyi woon xel mooy fii, mooy fi muy waxee is ñoom maam. Xolal fii la partie bii la diwul rek.
Rigoriste de l'islam né en Arabie Saoudite au XVIIIe siècle est-elle devenue la vision dominante dans notre monde actuel? En 1744 est religieuse, le second la force militaire. Cette alliance qui perdure encore aujourd'hui allait changer à jamais le visage de l'islam. Le wahhabisme n'était pas une simple interprétation parmi tant d'autres. C'est une rupture avec la tradition islamique dans ses trois dimensions fondamentales: théologie, droit et spiritualité.
Dégg nga de, yaa ngi dégg foofu Ibra Faty.
Waaw, maanaam li l'islam baaxoo mooy tawxiid, fiq, tasawuf. Ñoom dañoo ñëw dog ko, indi seen yëfi bopp. Ndax dana théologie, pratique mooy fiq bi, ak spiritualité moom la ñuy wax tasawuf. Ñoom dañoo ñëw def rupture ak loolu, indi loo def nag ñu ne la bidaa la, innovation. Innovation mooy bidaa, loo def rek ñu ne la innovation. Moo tax islam di évoluer. Wax ju garaaw la wax foofu. Non, tubaab yi ñoo koy jàngat, xam nañ li xew.
Son fondateur en
Yii déglu rek, ma yor rajo di vidéo xonte waa ji nee na le problème n'est pas notre problème n'est pas islam mais c'est le wahhabisme.
proclamant
Waa ji France la nekk, journaliste la. Mu ne notre problème nous c'est pas l'islam mais c'est le wahhabisme. Wala journal la nga ko évité woon, damay réseau bëgg a dee muy développé nag, développé am solo.
Te koo wax ñu bañ ko.
Nan
Koo ne wahabiste nga, nga bañ. Àdduna bépp xam nañu ay wahabiste.
Àdduna bi non xaaral ma déglu vidéo bi.
De la vraie foi a condamné la quasi-totalité des musulmans de son époque, les considérant comme des égarés et ayant dévié de la vraie religion selon lui. Mais que s'est-il réellement
Dégg nga de xoolal la même chose ñoom la ñuy def fii. Yaa ngi
Dañoo réer, dañoo jàdd yoon lañ lay wax. Waaw, koo nee na yeneen jullit ñëpp dañ leen a considéré comme ñu réer, dañoo jàdd yoonu siraatal mustaqim.
Diglu waaye diglu.
Passé? Un
Xoolal financement bi ne fii moo am solo. Xoolal financement bi, même chose la ñuy def. Xoolal financement bi fii.
Système redoutable a été mis en place. Premièrement, l'argent. Des milliards de pétrodollars ont financé une campagne planétaire pour propager cette vision restreinte et rigoriste de l'islam. Des chiffres estimés à plus de 75 milliards de dollars sous le règne du roi Fahd entre 1982 et 2005. Cet argent a financé des mosquées, des écoles coraniques, des centres islamiques.
Ibra Faty, loolu lu lay jox Sénégal.
Maa la ko wax de, yi ngay dégg de seen
Jàkka financement.
Seen centre yooyu yëpp ay
Fati, man fo man côté boobu laa la bëggoon a gën a laaj. Supposons comme Màkka, ci diggante buur yi ak wahabis yi ñoom, non, dafa mel ni dañ koo séddoo de ñoom diggante boobu.
Waaw, Mohamed Ibn Saoud ak Mohamed Ibn Abdul Wahab dañoo def coalition.
Mais ça xanaa
Xam nga Mohamed Ibn Abdul Wahab mu ngi judd 1703, mu ngi faatu 1791. Mais comme ni ko waaj waxee, 1746 defe naa lañ def seen coalition boobu ba xeex, ndax kooku benn kii bu ndaw, benn village bu ndaw te kooku nguur a ko intéressé. Léegi nag bi ñuy xeex, kii na ko moom mooy yor nguur gi, affaire yi nguur gi, kii na ko moom moo yor wàllu diina ji. Ndax boo demee Màkka léegi loolu nga fay fekk alu cheikh mooy ñi yor nguur gi, ñi yor diina ji mooy waa kër Cheikh Mohammed Ibn Abdul Wahab, ak alu Saoud mooy ñi yor pouvoir bi, mooy ñoom Ben Salman yi ngay gis. Ñii ñoo yor gouvernement bi, ñii ñoo yor jumaa jeeg fatwa yeeg yooyu. Ba tey jii moo fay dox ba tey jii. Boo déggee alu cheikh rek xamal ne sëti Muhammad ibn Abdul Wahab la. Boo déggee alu Saoud xamal ne sëti Kii ba tey ba dëkk ba dañ koo changé. Arabie Saoudite ci turam la jóge, waaye yonent bi xamutoon Arabie Saoudite. Pourtant kii maa ngi la koy seen nii ci suuf, bind ma la, xaaral ma bind ko nii ci.
Xoolal vidéo bi.
Les grands chouyours ont dit, les grands savants sont contre. Et tu sais c'est qui les grands savants? Ils sont cinq chez eux. Ben Baz, l'Albani,
Sama waa ji.
Qui ça? Al-Uthaymin, rahmatullahi alayhim, et Fawzan. Rabi, ah oui, non, là, c'est encore les autres, là, les madkhalistes.
Xoola Alpha ba Alpha ba buy daganal ay bënn ñi mu fi tudd rek la tudd.
Pour eux, l'islam, c'est cinq.
Alpha ba buy daganal ñii kese lay tudd.
Te diglu diglu nee na ñoom cinq cinq la cinq Waa ji nee na nee na qui sont les grands nee na cinq la Cinq.
Ah, xoola xoola Alpha ba bi muy daganal jumbax. Alpha ba bi muy daganal jumbax, juróom ñooñu la tudd.
Mais waa ji li muy teg moo neex yow, nee na gars yi li ñu tourné seen biir wala comme Sénégal yi ñuy def, xoolal li ñu tourné seen biir, xoolal rek, nee na diglu.
Ouais, mais les grands alayhim et Fawzan. Rabi, ah oui, non, là, c'est encore les autres, là, les madkhalistes, ouais. Pour eux, l'islam, c'est cinq personnes, ou six, ou sept, bon, peu importe. Hein, نقول لك الصراحة, هادو qui se disent salafis, là, qui te disent que l'islam, c'est, il faut qu'il soit compris comme l'ont compris. Alors, Ahmed ibn Hanbal. Et si jamais Ahmed ibn Hanbal déconne sur une question, c'est-à-dire il va pas dans leur sens, ils le tègent et ils prennent Ibn Taymiyyah. Et si jamais Ibn Taymiyyah il leur plaît pas dans certains domaines, parce qu'Ibn Taymiyyah, ils prennent de lui que ce qui les arrange et que ce qu'ils veulent. Hein. Ibn Taymiyyah est trop fort et trop puissant. Si jamais Ibn Taymiyyah leur plaît pas dans certains domaines, ils passent à Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim leur plaît pas, ils passent à Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Et si jamais il leur plaît pas, à l'Albani. L'Albani déconne, parce que l'Albani il déconne, hein, il t'a fait un livre sur la preuve que le voile de la femme musulmane, c'est son visage et ses mains, il faut pas les couvrir. C'est-à-dire ton niqab, là, ton sitar, tout ça pour lui c'est faux, c'est pas ça le Coran et la Sunna. L'Albani, un livre, Hijab al-Mar'ati al-Muslima, il te dit, le Coran et la Sunna disent qu'il faut pas qu'elle se casse le visage et les mains. Mais l'Albani, il les dérange, il a déconné sur cette question. T'as vu? Le cheikh, je veux bien, mais à une condition, il faut qu'il aille dans le sens de mes, aïwa, de mes envies, de mes présupposés.
Yaa ngi dégg Ibra Faty.
Donc l'Albani à la poubelle. On passe à qui? Ben Baz. Quand Ibn Baz il leur dit quelque chose qui va pas dans leur sens, à la poubelle. Al-Uthaymin. Al-Uthaymin il dit quelque chose qui va pas dans leur sens, à la poubelle.
Pourtant tey daa daa mel ni tey bàyyi la à la poubelle la leen wax de.
Et maintenant ils sont arrivés à qui? À Fawzan.
Fawzan sama waa ji Fawzan.
Écoutez bien, vous savez ce qu'il leur a dit? Il leur a dit, pour vous les musulmans en Occident, il faut voter. Il faut choisir vos dirigeants. Si vous avez
Ibra Faty, waxal ma nga wax.
Mais kii nu mu tudd? Jox ma tur bi waay, wala kii wax lii nii.
Turu vidéo bi kii la. Imam Islam Ihsan.
Non, koy nettali.
Mais daa la après xalal abonné si ma naa la appel, daa ma envoyé lien vidéo yu bëri la, naa la envoyé lien bi incha Allah. Xalal Ibra Faty.
Waaw.
Ibra Faty. Yaa ngi gis gars yi ni ñu wëree Nee na gars yi ni ñu wëree dañu wër xam cinq borom xam-xam si la ñu tourné.
Waaw, d'accord, abonné naa si yow.
Moo tax yow soo dugalee kii mu ne la à la poubelle. Waa ji noonu la ko waxee, ñu ne suñ d'accord fii non damay ree gars yi ak ñoo leen xam àdduna bi xam nañ leen de.
Gisoo gisoo Alpha ba bi muy bi muy daganal bënn jumbax. Gisoo Alpha ba bi muy daganal bënn jumbax. Juróom ñii la tax moom kay seeni mufti la ñuy yor, te yow kenn du yor sa sëriñ moom, ñoom moom amoo droit
97 à 50 présents pour association
Mais kan mooy Belbaas? Ay kii inconnu, xaaral.
Et pourtant les attentats
Xaaral tuuti. Inconnu. Inconnu.
Maa ngi jum, maa ngi jum, maa ngi jum.
Aywa, ah, kii kan mooy Belbaas? Belbaas.
Ban base mooy silmaxa la woon, faatu na, seeni mufti la woon.
Kooku mooy gumba bi ah.
Defe naa 2001 la gaañu, xaw ma 2000 côté yooyu daal.
Kooku moo nekkoon gumba bi.
Waaw.
Kooku la moo taxul mu gumba?
Ah, silmaxa la woon daal man xaw ma nag, te gaa yi lu ne lañ koy wax, nee na ay jinne dañ daan ñëw fi muy jàngee aka sari ko.
Histoire bu am solo la, parce que saa waay da doon gis, nee nañ da doon gis de bi muy jàng. À la fin la gumba.
Ah, loolu dinaa ci def ay Ay gëstu kon après.
Ibra Faty, defal si côté boobu gëstu, parce que tubaab yi maanaam leeral nañ si ay mbir yu baree baree bare lii waral mu gumba. Leeral nañ si ay mbir yu bari, mais man après dinaa laaj Ibnu Xaraara, dinaa laaj lan moo tax mu gumba.
Hey, c'est KM KMC.
Ibnu Firi moom daa bëgg Ibnu Xaraara trop waaye.
Tafaddal.
Non, tey ba dëgg xoola IA bi dañoo live bi, xam nga lu ñu ko tuddee live boo xam ne nii nañuy waxtaanee lépp ci langue yu bëri ba pare dañuy reetaan, dañuy kaf. Ma ne ko kenn dong ñu doon bëgg a rey de. Boo xoolee ci suuf gis naa IA bi léegi di ko dama la ko bind ci commentaire yi, sama email bi. Xoola, da ngay xool commentaire bi.
Non, sëñ Ibra, après doo ko bind PV moo gën, comme que mi nga koy laaj di la ko laaj.
Damaa xool PV bi kat daa mel mënta ko mu ngi noonu.
Wala compte privé nga yor.
Ay kii inconnu san ma.
Oui.
San ma lien waajooju waaye ah. San ma ko abonné naa si yow ki doon wax léegi.
Waaye daal seen lien daal Seen incha allah daal la envoyé sama mais Ibra Faty.
Ah, après gars yi Lu waay xam si kii rek na ma dimbali ah.
Ibra Faty.
Abonné naa si yow.
Waaw.
Ibra Faty, man lu ma jaaxal mooy waa ji dafa mën a ñi nekk Sénégal man am na may seetaan ay vidéo tubaab, man dama ne comme ça ñi nekk Sénégal la ñuy waxal comme ça nga xam ne kon problème bi te ñoom dañoo seen nga benn affaire si wahabiya.
Waaw.
Maa ngi dégg keroog seen waajooju man ne pël noonu, man doo ko gisee comme nu ah sax maa ngi jumee dafa xaw a niroo comme lakkat nii quoi. Te mu ñëwoon si TFM, non seen TV, am na daal genre émission yooyu fu muy def émission du wax.
Omar Diallo ngay wax.
Waaw, mu ne sénégalais duñ jeexal xam fànn xam-xam ba jeexal ko quoi, duñ jàng xam-xam ba jeexal ko. Da ngay gis koo xam ne jàngum daara lay yor di ñëw wax si diina. Vidéo xam nga gis nga xam nga gisoo ko, mu naan Sénégal léegi dañ diina gi dañ ciy sol di sol di sol rek.
Ah, Omar Diallo la, gis naa vidéo boobu.
Ay juróomi seex yi nga xam ne daa mel ni mooy comme ñuy yor fii rek, boo boolee Omar Sall.
Léegi Waaw.
Boole Ahmed Lo, boole Alpha Ba, ñett ngoog de.
Khalil Lo.
Khalil.
Ak Mor Kébé.
Ah Khalil Lo, waaw, yow wax nga dëgg, Khalil Lo sama mbokk waa Ngaabu ba.
Ak Mor Kébé.
Man li ma ci metti moom sama mag fexe na ba jël sama mag rek man.
Mais nga dégg
Fexe na ba nangu sama mag rek wallaay.
Mais gars yi dañuy ñëw naa la Sénégal seen diine gi xam nga dañ cee changé, mais dina wax mukk ne lii Sénégal seen diine gi, Sénégal moom diine créé wuñ ko, diine dafa dox ba dugg fi. Mais pourquoi Sénégal yor diine gi, ñi bëri yor ko, nga bëgg askan Sénégal lu fi xew comme Sénégal ñoom doo ngay gàmm, su leen déggee ñu wax comme Sénégal ñoom doo ngay gàmm, comme Sénégal ñoom doo ngay màggal, comme Sénégal ñoom doo nga am tarixa.
Mooy manipulation yi.
Man en fait damay jaaxal, mais am na ñu leen si gëm nag ndeysaan, jàpp nañu am xel leen, mais am na ñu dof.
Mais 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 inconnu, doguma la de, est-ce que vidéo bi nga teg déglu nga ko bu baax commencement bi si début bi?
Mooy vidéo ban mooy waaj ban waaj mooy am na ñaari vidéo laa teg de, bu njëkk bi wala?
Non, bu njëkk bi, est-ce que déglu nga bu baax commencement ba waaj expliqué?
Diglu naa bu baax kay, diglu naa bu baax.
Ba mu naan ba mu naan ba mu naan islam ba mu ñëwee dafa amoon nu mu doon doxee diggante yonent bi ak salafi ak gaay yi salafu saalix ni ñu ko doon doxalee ak taabihin ni ñu ko doon doxalee.
Man naa daal tey lu
Mais Ibnu Abdul Wahab ba mu ñëwee dafa def benn genre déclic, benn genre déclin, indi benn genre idéologie ne nii mooy islam, ku toppul lii yow gëmoo l'islam. Am na sax yoo xam dugalu ko ci quoi, parce que kooku dafa ñëw takfiir borom xam yu ko jiitu woon yëpp ne moom moo yor dëgg-dëgg diine.
Diine.
Waaw, xam nga maanaam waxaa bi ci yoolu loolu la ñuy prôné en fait loolu loolu seen xam-xam.
Avec une propagande bien organisée mystique maa la dolli loolu.
Voilà, xoolal loolu, maanaam gars yi fexe nañ ba ñëw teg seen carte ne nii la, ne lii mooy l'islam, ne ñii nii ñooy ñu wér, xam nga.
Mais gars yi nag dañoo napp nit ñi de kon.
Ñoom dañuy Waaw, yow gars yi kay dañ ñoo waxuma la napp, dañu téléchargé.
Moo tax suñ su fi ji nga benn affaire dafa dama dañ kaa yéen xam naa gars yi dañ ko du seet ji nga ñoom dañoo xaajale ko si ay branche ay branche tey.
Sànq sànq dama doon wax gars yi nañ tapote, mais daa am ko ne ma mënuñoo tapote ndax kee baatu dëgg rey na nit ñi. Kon neen kon neen.
Mais mystique tey seetlu woon na ñoom dañoo am fu ñu xaajale ko, dooy xool dafa am ñuy tàngal comme ñu ne si TikTok bi reewande, am ñuy xëpp, da ngay gis état genre ñoom Mor Kébé yi ñëw ne ñoom ñoo waxloo leen, xam nga di xaw a man la ku xaw a neexal baat ni tuuti. Keneen ki ñu tudd sax moom Omar Sall jógee ti xàccati fële am beneen porte bu ubbi, nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk liñ gëm, mais ku nekk ak ni ngay doxalee avec une xoolal manipulation boo xamante yow doo comprendre ba pare maanaam dañ lay dafa tegal désert quoi, désert. Di ko yow soo ñëwee dal si Facebook, TikTok, nga ne booy TikTok yi dañoo réew, mais man bëgg naa dund sama diine ak naa dem si Mor Kébé, peut-être moo gën a dal ni muy waxee. Fekk na c'est la même chose, ñoom ñoo seen benn dil la nii rek ñi nekk ci xoolal, tout est bien orchestré, tout ñoo bokk li ñuy wax, Bokku lu ñuy jëf et ils disent toujours les mêmes choses. Ñun dañoo sonn si suñ Tuubaa. Man dama, je suis d'accord nga ñëw ne da ngay def benn critique, mais pourquoi toujours les mêmes choses? Te waa ji moo ngi ko doon wax, nee na da ngay ñëw ñu tegal la benn mbir, mooy biddaa biddaa. Waa ji si xam naa gisoo vidéo bi, mais loolu la bind: biddaa biddaa, innovation innovation. Mu ne yow si la ñuy sonal nit ñi, biddaa biddaa, xaraam xalaal xaraam. Am na benn livre bi mu si waa ji si vidéo bi nee na xaraam xalal loolu lañ changé.
Pourtant mi mi ngi koy wax ci vidéo bi sax, mi ngi koy wax ci vidéo bi.
Si ba pare nee na doo xool si domaine spirituel, xam ne bokk na si ëpp solo si diine. Nee na ñoom ñu ko doon incarné mooy les suufi yi. Nee na ñoom lañ njëkk a déclaré guerre moom, les suufi ñoom lañ njëkk a déclaré guerre. Waaye moo ngi koy si vidéo bi nga xam ne kon diine gi spirituel moom duñ ko si bëgg a génne moom, dootoo am benn spirituel wala dara. Léegi loolu ñu doo xool ñoo leen gën a jaaxal rek muy suufi yi, parce que suufiyanke yi ñoom ñooy incarné loolu. Te diine doo ba dindi si côté spirituel bàyyi fi noonu rek, mooy nit ko amul ruu la rek, nit kiy dox nii su amul benn ruu quoi en fait. Bon, xam nga mystique, xam nga lu ma bëgg a wax, xam nga maanaam diine soo si dindee côté spirituel, maanaam nit ki moo ngi dox.
Si, dëgg la.
Moo ngi dox mi amul ruu quoi. Mais da nga gis yeneen diine yi, xam nga man damay wax ne ñii, est-ce que yahuud yi, man parfois benn beaucoup de réflexion day ñëw sama bopp, parce que doo xool yahuud yi yàgg nañ diine aw nañ seen kaw, ñëw na si ñoom quoi, xam nañ diine ay yeneen yàgg nañ ñëw si ñoom, il xam nañ lu baax naka la ñuy def pour rey diine. Donc da nga gis ne ñoom suñu ñëwee pour ñu rey diine, doo xool da nga gis yeneen diine yu bëri pratique, dañuy pratique mi nii, mais ci domaine spirituel dafa amati. Moo tax nga gis nit ne mooy je suis un croyant mais non pratiquant. Nga xam ne loolu pourquoi? Parce que nit ñi spirituellement sont faibles, te Yàlla bi muy ñëw du yebal diine spirituel. Moo tax nit ki spirituellement si il est fort, bon, mën na am forte chance pour lu bëri mu si mucc quoi. Mais suñ fexee ba dindi loolu, bàyyi fi benn xott nit kese bi dox, yow moom xamal ne ab nit ku amul ruu nga. Moo tax nga gis ñoom ñuy def lépp sañ a taxaw fii si live di fenal Sëñ Tuubaa, wala nga toog jël si live bi yépp amoo looy def, mooy Sëñ Tuubaa tey na Sëñ Tuubaa gàq, wala tey na ay Xaaj Malick Si gàkk ne am na ayib. Pendant boobu su fekkee dëgg dëgg jullit ko war nga fekk ngay jàng, ngay julli, wala nga jàng Alxuraan, wala ngay def ay wérd. Mais pourquoi? Parce que yow xott nit lan la tegal, nit nga nii nii ku la gis, mais domaine spirituel moo ci dara, dara moo ko si. Moo tax nag nit ñi il faut qu'on ñuy réfléchir, di toogaat, di xalaataat, defaat benn lavage de cerveau ne man attends, man ñii ñi may woon damay jëmee si diine, qui sont ces personnes là? Ñii nee nañ ci dëgg la nekk, ñii nañ ci dëgg la nekk. Bon, à un moment donné man jànguma, xawma, naa def benn lavage de cerveau, li ma dugal sama bopp yëpp ma teg ko, tegaat lépp ci table bi, tàmbali di interroger waat sama bopp, di poser waat des questions. Loolu dama koy wax pour ñi seetaan. Comment ça, naka nga koy defee? Mooy damay gëstu xam-xam, naa dem ci les deux côtés, ñee lu tax ñu wax lii, ñii lu tax ñu wax lii, te bañ yem si nit ñi. Yow koo xamante ni gisoo ko, nan la la mën a waxee looy gëm? Man je suis dama doon dégg kii nee na xam-xam diine doo ko jàngee ci koo wóoluwul xam-xamam. Maam nee na xam-xam beneen Sëñ Saliou Sow, conférencier bu dëkk Kaolack, moo laa déggoon mu conférence benn vidéo bu ma la seetaan, dama ko seetaan lu bëri quoi. Muy xam-xam bu dul xam-xamu diine, am nga droit jëlee ko fu la neex, muy médecine wala science, mën nga jëlee ko fu la neex, ndax jullit moom fépp fu mu fekk lu baax na faa jëlee. Mais xam-xamu diine doo ko jëlee ci ku lu ragalul Yàlla. À plus forte raison nga xëy jëlee koo xamante ni yow tey jii soo dajaloo woon si mbedd xamoo ko. Man bayloo, man wax dëgg fi Yàlla coo laa fi nekk nii ñu naan kii may bayloo, mais su ma dajaloo woon si mbedd, wallaahi du ma la mën a wax kii may bayloo. Xamoo la plupart des personnes, xamoo leen, wala soo leen xamoon ci TikTok bi nii mosoo jëflante ñoom, xamoo ba xam so est-ce que sont des mécréants yi ñëw dugg si diine pour yàq diine, xamoo leen. Donc pourquoi man mooy ñëw damay jël si ñoom si diine, à plus forte raison ñu may gëmloo di ma noonloo ay nit? Pourquoi? Nit ki dalaa bëgg a jàngal si diine, dalaa bëgg a teg si tawxiid, dana jàng nit ñi kenn la Yàlla, jàng nit ñi jaamu Yàlla, mais pourquoi bu may imposer ma bañ kii? Pour quelle raison? Donc à un moment donné day laaj nga lavage de cerveau, pose des questions pour xam fan la dëgg féete. Mais nit ñi comme ay xar topp ay nit, topp bayloo, du may ay cadeau bayloo xam ne si wax man Yàlla buy tari benn xasida bay xëcc noonu naan raa du xëcc noonu, sama xol bi ni muy tàngee rëkk la laa bëgg. Soof yow nga topp nit kooku. Bon, parfois da ngay énervé si yenn nit ñi, da ngay xam ne surtout les femmes sont victimes nañ ci. Jigéen dafa neex yóbbaale. Ñun góor ñi sax peut-être di nga yàgg a dox, yàgg a foo xam lu bëri, dina sa xel dina xaw a dëgër, mais jigéen ñi sont victimes wallahi. Te loolu tamit gars yi dañ si war a liggéey, organiser waat débat yi, organiser waat panel yi. Am na tey ku ma dégg mu koy wax, mu ne ñu def benn panel bu mag boo xamante ni même su dee chaque samedi lañ koy def sax, ñu def benn panel bu mag boo xamante ni gars yëpp dañ fay toog, benn borom xam-xam yi kese yéeg di waxtaan, jël benn thème, soit di toog jël thème jàngale lan mooy tasawuf ak lan mooy objectif tasawuf, expliquer tasawuf lan moo ko tax a jóg, tous les problèmes yoo xam ne dafa am ci tasawuf, ñi teel koy génn ne lii bokku ci tasawuf, te ku leen ko mën a wax bokku si, xam ne dañuy layal lépp, mu doon benn débat boo xam ne ñëpp dañu ñëw taxaw toog.
Waxtaan si point yi bëri. Bu ko defee loolu dina mën a dimbale gars yi ci bëri xam yeneen panel nag. Ku nekk mën nga taal sa panel dem dajji wala kuróobe, mais benn jour boo xamante ni borom xam-xam képpee toog ñu choisir benn thème, bu ko defee dina mën a dimbali gars yi xam lan mooy tasawuf ak lan mooy objectif su tasawuf.
Macha Allah, Ibra Fati, Ibra Fati de bëgg naa ko laaj benn question.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Laaj ko, mun na mu ngi lay déglu. KMC dafa mel ni mu ngi lay déglu, laaj ko.
Waaw, xam nga dafa am ay jamono. Diine ak jamono dama ko mos a seetaan benn bis. Diine ak jamono bu Bu kii diine ak jamono
Mystique mystique yow kii ngeen de modérateur bi doo jël gars yi. Ah mystique
Non non non, du ma modérateur.
bu Sidi Lamine Niass amoon benn waaju sant Gueye bu ñu invité woon.
Du ma modérateur de.
Kan moo bëgg ñu jël ko?
Xuru weñ. Xaw ma weñ, xaw ma weñ.
Ñu ne de li ngay wax leerul de.
Toj naa dëkk bi de.
Eh Ibra Faty, eh Ibra Faty, def ma modérateur, def ma modérateur, def ma modérateur, voilà.
Ni ko waxee Super TikTok Super TikTok yónnee naa la invitation comme yow da nga doon nekk ci live bi di fen.
Man moom du ma muté. Eh gars yi man moom du ma muté, man xam ngeen ma, man moom du ma muté kenn.
Yónnee naa la invitation yéegal.
Yéegal ak wàccee rek laay def.
Ah ni nga waxatee Super TikTok yónnee naa la invitation yéegal, da nga doon nekk sànq di fen naa la waaye ma ba dee imam nee naa la yéegal ah yow ñu jàppal la wat la nangu sa téléphone, sa papa nangu sa téléphone, ah def la gardien bu kenn dul fay, yow nga ñàkkaat fayda ñëw fi naan ay na ngi nii, yow ñu jàpp la tëj la ci kaso bi une semaine nga xëy yaru ñu wat la nangu sa téléphone, ah yow nga ñàkkaat jom naan da ngay ñëw naan da ngay dama nga jàngi, dama nga jàngi say farata, loolu mooy fula. Gis nga li ma leen doon wax démb, démb maa leen ko doon waxaat, ma ne leen instant bii nii cas yi am ci TikTok bi yëpp ñi doon cas ñëpp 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 arrêté nañ cas yi parce que amatuñu cas parce que affaire police da cee am. Léegi ñu bëgg a ut fi ñu xoolal léegi léegi xale bu jigéen boo xam ne musuma koo gis ci àdduna mu wax ci diine laa fekk tey mu taal live ñoom moom ñu ay ñoom rox lay ànd ak affaire yi noonu laa fekk léegi-léegi mu taal live bind lan waxtaan ci waxtaan sur les prophètes. Man damaa tiit suba mën naa taal live yi xool invité leen fa parce que ñoom vue moo leen sonal, vue ñoom ton sa xeet bi ñëpp li ñuy def nii dara safu leen ci, vue moo leen ci saf vue. Te ñun dëgg moo ñu tax a jóg, wan na ñii ay kàccoor yu bon nañ, wan leen ni ñii bu ñu sawee sax duñu laabu. Tey wane ngeen ne Alpha Ba daw na baylu uti na wàllu def ngeen lu ne. Ñun ak yéen du mës a nekk combat sur la vraie vie même du nekk combat. Am na nag ku nekk ci yéen ku leen doon wax sànq enregistrement enregistré naa ko sax, mu ne leen yéen da ngeen di woote, mu ne yéen ñenn ñi bokk ci yéen di woote woo axlu sunna. Yow Maas Joxaane yow du ma kenn du la jël, kenn du la jël. Man laay fu ma nekk man nekk modérateur du ma la jël te du ma la bàyyi.
Mais xuur fi nga nekkoon baax na de, xuur eggali fi nga nekkoon baax na de.
Yaa ngi dégg léegi-léegi maa ngi leen romb am kenn ku bokk ci ñoom ndax tere nañ leen laay foo xaabee si ba sonn ngeen bañ. Léegi-léegi am na kenn ku bokk ci ñoom koo xam ne seen kilifa la parce que heure buy wax dama seetoon ñoom bàyyi la ñoom ñëpp dañuy tëj seeni micro. Waa ji maa ngi ko dégg mu leen am na ñu bokk ci ñun di woote wa axlu sunna, ah naka ngay naan ne axlu sunna nga war a nga nekk ak ay nit dëkk ak ñoom fii Sénégal war a wax wax ju sedd ak ñoom, ah nga ne fi naan ay da ngeen di kii ay da ngeen di kaa. Bu fekkee yow nee nga axlu sunna nga looy nëbbatu, billahi wallahi watallaahi vidéo yi mi ngi ak man sànq la ko wax ci live Kaana Saram ne leen da ngeen di wax ne axlu sunna ngeen dajji ngeen di def da ngeen di wax da ngeen di jottali yonent bi wax fan la yonent bi mës a waxee mbokk jullitam lu ñaaw, fan la ko mësee xasee lu ñaaw, fan la di ngeen di jaay tàng di xërxër moo war ngeen nekk seen ginnaaw compte yu nëbbatu. Naka ngay nekkee Sénégal fii di nëbbatu?
Moo wax loolu? Kan moo wax lool? Kan moo wax lool?
Billahi wallahi watallaahi maa ngi vidéo bi.
Kan moo wax lool?
Mooy ki yor compte alxuraan boobu noonu te def noir et blanc. Billahi wallahi watallaahi boo ko déggee di muy wax sax xam mag la. Barke alxuraan karim. Léegi sànq bu ma tey une heure de temps wala 2 heures de temps ci la yam. Man damaa tiit. Ñoom mas ñoom Masek Saar ak ñoom ñëpp tëj seen micro mu ne leen hé munu leen woote woo mu ne am na ñu nekk fii ci ñun naan dañuy woote axlu sunna du ñu ay axlu sunna. Naka ngay nekkee axlu sunna nekk ak fii say mbokku jullit ne fi nga nekk fi di wax wax ju dëgër wax ju ñaaw di ko wax ñoom di leen yéefarloo di wax yenn wax yi ba pare naan axlu sunna nga kon lu tax ngay nëbbatu ba yow ñi ngay naan say mbokk ni sax xamuñu la ngay nëbbatu. Waa ji lii la leen wax barke alquraanu karim. Kon yéen a yee yéen Yéen a yee di nëbbatu. Kii mu ne billaahi fa la ma fekk. Barke Alxuraan kanam dama ko enregistré. Man ñoom lu ñuy wax damay enregistré. Parce que ñoo gaaw a wedde. Waa ji lii la leen wax na leen mun leen
Ñoo gaaw ci weddi de.
Da ngeen di jottali waxu yonante bi. Yonante bi fan la mën sa waxee ay moroomu jullitam? Yéefar sax yor yonante bi musu koo wax lu ñaaw. Fan la naka ngeen waxee seen moroomu jullit yi, rawatina nga nekk fii Sénégal di wax ay yenn moo yu dëgër yi di ko wax sa moroom mu bokk jullit ba pare naa di woote axlu sunna, doo axlu sunna. Boo ko weddee génn taalal sa caméra nga wane wala nga wax fi nga dëkk nga xool. Barke Alxuraan ñoom ñëpp ne tekk ba waa ji wàcc wax ba wàccee imaam ne ko jërëjëf am na solo, jërëjëf jërëjëf jërëjëf, daal di wàcc. Waa ji wàcc, kenn ibil micro. Kon yéen xam ngeen kër gu bëri xaj. Waa ji moom waxee loolu kenn ci yéen daa waroon fekk rek taal caméra am rek joxe adresse am ñu xool. Dinañ la rëq ba nga mel ni dige dege.
Ibra Faty ñaa fa mën a info ñaa fa loolu fekk la fa woon ci live Malick. Ah Ibra Faty.
Ah waaw.
Moo info bi mu ñëwee foofu di xaw naan ma non xam nga sénégalais yi mooy pam di defaan Pambaay de ma ko yow info defar la Pambaay mais buy ñëw di xas sénégalais ne ay dépp kayiti góor jigéen la ñu dugal ma ne ko yow Sénégal fii États-Unis gars yi nekk nañ fi te yàgg nañ fi, fii kenn du dugal asile di ñëw naan ban histoire la dugal. Ah Ibra Faty man dëgg ma ko yow xamal lu nga dugal rek mais bu xam lu gars yi dugal muy naa ma kii xam nga man lii ma ne ko léegi jox ma sa àndamba mu naan man yow sama carte nga may laaj ma ko wala sama joxe sa àndamba léegi nga am problème. Muy ne for taal caméra am naa yow taal sa caméra ma ne ko yow si ne am nga fit léegi sa àndamba jox ma ko léegi si TikTok bi. Non info di wax wax ji bëri joo xamante ni tal ba tey joxewul àndamba di dof dof lu foofu. Ci ne am nga fit kay defal loolu. Man mii ne woon mooy ci lii ba.
Ni ko waxee Ma maa joxaane balaa nga koo jiñ kenn, maa joxaane balaa nga koo jiñ kenn naan kan moo ma wàccee, kan moo ma muté. Man maa la muté nga def demande, man maa la wàccee. Xam nga ndax ma dama def loolu? Yéen da ngeen di dem ci live boo xam ne duñ la may nga wax. Soo ñëwee ñu saaga sa sëriñ, tëj sa micro, loo fay def? Maa la fekk léegi ci live Kaane Sadam ak Masek Saar ak ñoom seen nga def demande yéeg na nongu ca kaw tëj sa micro di jaay yar yar ak too tap paatee. Ma fekkaat la fi nga def demande ma ne la ñurxum nga bindaat ma ne la ñurumle. Man maa ko def balaa nga ko jën ci leen, dégg nga? Waaw kay.
Gars yi bàyyi leen di dem ci live yooyu, da ngeen ñu fay kii la rek.
Wallaay salaamaaleykum.
Ñun ñii dafa dem ñàkk pexe tax rek te xam nga tere nañ ñu ko ba.
Brahma vrai xulookat la moom, vrai xulookat la.
Maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare.
May kenn dara.
Dama ci bëgg a barkeelu ñaari baat rek te wàcc nekk ci suuf di leen teewlu.
Sëñ borom tey ñu ngi lay ziar de, ñu ngi jégalu de, tey de laa bi daa xawoon a kii.
Waaw Cheikh Ibrahima ñoo ngi lay nuyu walaay dalay xam naa ko, gis naa ko, xam naa lu ñëpp soxla moom nii rek la mën a demee. Moo taxoon ma doon teewlu ci suuf, maa ngi doon teewlu ci suuf te kontaan naa ci bu baax.
Yow moom yaa
Waaw wóor na Yàlla kay, saa yu ma jullee maa ngi ñaan rek suñ borom gën laa sàmm yaag mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi jàpp ci xeex bi. Yéen sagub lislaam ngeen, wóor na Yàlla billahi. Gis nga lislaam fépp la feebare, te koo xam ne kii adduna bi am nga ci gis-gis wala nga xaw a yàgg a dox tuuti rek da ngay gis ne faiblesse mi ngi am ci lislaam. Ndax tubaab yi bu ñu yebee lislaam rek ci suñ boppi naar yi la, wóor na Yàlla. Maanaam li sénégalais yi Sénégal, gis nga lislaam bu nekkoon jëmm ñëwaat dana ñëw ba Sénégal, maanaam jaajëfal suñu mag ñi. Ndax boo gisee maanaam ñu xaw a sax yaatal ba ay Bamba Day di am ak yeneen ak yeneen di am, kooku c'est grâce à l'islamu Sénégal. Te loolu suñu liggéeyu mag ñi la. Man fii ne nii gis nga ba ma jëkkee génn, man am naa 40 ans ci àll bi di génn di julli ci jàkkay naar yeeg jàkkay pakistanais, jàkka ju ne julli naa fa yëpp, weeru koor fépp laay dem, imaam yëpp laay kii ànd ak ñoom di def ay trawi ak xiyaamu lay. Waaye l'islam ji Sénégal di dund, l'islam ju ko gën a set amul fenn, amul fenn. Naar yi dong ngay gis ñuy julli buñ ne asalaamaaleykum genn wàll waa jàkk ji dañuy jóg dem asalaamaaleykum dong. Man loolu damay doon xool mais man xawma, man xam naa li ma jàngut a tax, waaye lii moom Sénégal ñoom lii Sénégal dunduñu ko. Asalaamaaleykum daal boo ko defee rek genn wàllu jàkk ji moom génn nañ. Waaw, nga xam ne man bi ma demee ba nga xam ne minante maa na ak naar yi, surtout marocain yi, nga xam ne sama doom benn naar moo ko yoroon, parce que loolu moo ma gënoon a doy, ma koy joxe ci baby sit yi tubaab yi, ndax foofu noonu bon ñoom itam duñ def loo leen santul, waaye nag xam nga Nga joxe ko ci naar moo nga xam ne moom liñ fay lekk xalaal la, loolu moo gën a doy daal, moo gën a dal xel. Mais naar yi dañoo am ay kii lañu, ay kuréel kuréel yoo xam ne yi kii naar yi daf ci am ñoo xam ne ay waa tasawuf la ñoom itam. Amaat yeneen yeneen naar, xam naa ne boobu moom man boobu xawma dëgg dëgg luy wahabi.
Am na ñaari tarixa kañ? Non, ay tarixa la ñu am, ay nasaxa ba nax. Nasaxa ba nax taraxu tarixa naar la, yooyu noonu yëpp ay tarixa yu bari sax.
Waaw, xam naa ne yooyu da mel na ne pakistanais yi ñoo gën a, parce que ñoom ay ana kii yaakaar naa xaw ma tarix yi am na, xaw ma ana bis la, xaw ma kii anas. Am nañ beneen tarixa daal boo xam ne bi kii ngir moo xam ne ñoom seen ngir, parce que ñoom itam boo leen xoolee man ñoom bi seen supermarché yi, mini market yi nga xam ne ñoom daanaka ay 24 heures la ñuy def, ñoom ñëpp dañuy jaay sàngara. Moom dañ ko rayon bi day fees del ba pare, potu masjid bi nekk ci kees fi ñuy encaissé. Ñooñu moom mën naa li yéen moom mun leen ñoo jiitu moom. Yéen moom ëpp la ñu tawhid. Man kay naar yi laa doon wax, ay marocains yeeg algériens yi. Te marocains yi, algériens yi, bi ma demee ba xaw leen a miin tuuti, ndekete ñoom Algérie am nañ lu mat 35 tarixa, ëpp na ko. Dégg na am na tarixa yoo xam ne bu ñuy julli dañuy fermer seen tànk yi, yaatal seen tànk yi ba pare mel ne ku concentré wu ak di julli ak doole daal. Te dégg naa sax am na nu muy demee.
Non. Yow kii, yow boo demee Palestine am na benn tarixa bu nekk foofu, ñoom balaa ñoo julli dañuy fecc, buñ noddee dañuy fecc, buñ noddee ba pare dañuy fecc, maanaam balaa ñoo julli seen dernière nodd dañuy fecc fecc si biir jàkk bi pare soog a taxawal julli, te ay naar lañ.
Man kay ne néew ma la déet néew ma la déet gis nga naar yi boo leen boo leen gisee ba lu ñu tëleen ba xam leen aka ñoo bari ay divergence.
Freedom yooyu bokkul ak karkar yi xaw ma.
Ñoom la, ñoom la, ñoom la, karkar yi la.
Karkar yi.
Ñoom la, waaw, ñoom la, karkar yi ñoom ñooy def lool.
Waaw, karkar yi moom loolu la ñuy def.
ñoo gën a bon si ñoo gën a bon si diine l'islam laa la wax ni.
Léegi nag
Soo ko tey yow gisoo jotoo ci gis ñuy julli di yor bant yu ndaw yi ñuy sëpp seen jë.
Léegi nag gis nga ñun gis nga ñun Waaw.
Yow ñooñu lu leen neex la ñuy def. Am na ña nga xam te ni bu ñuy julli xam la la ñuy def, ah maanaam comme bu ñu jullee ba sëlmal nii, comme ñun ni ñuy sëlmalee rek yam foofu noonu affaire yooyu, ñoom bu ñu jullee ba sëlmal saa yi façon xeetu yàlla bu nekk dinañ ko woo. Lu bokk la yàlla saa borom mii de, façon xeetu yàlla bu nekk dinañ ko woo. Maanaam am nañ yeneen yàlla yu ñu boole si seeni jaamu. Am nañ ay cérémonie yi nga xamante ni wallahi jour da ngeen di romb si TikTok parfois ngeen gis ñooñu di dóoru, di dóor seeni bopp, ñu leen di takk, maanaam duñ la takk, da ngay lem say loxo ñu lay dóor. Yooyu noonu yëpp ay xeetu cérémonie la te ñoom ñoo koy def, naar yi ñoo koy def, ay cérémonie religieuse la ñuy def. Ñun suñu mag ñi fii dañoo yar si diine de, ñun jàngum alxuraan lañ ñuy wax, toog dajale wàccee kaamil bari jug dem, mais ñee ay yet la ñuy dóor seen bopp.
Waaye ma ne Maanaam l'islam ji nekk Sénégal, ku ko xeeb yàlla xam na ne di nga dóor sa loxo ci ëkk bis boo demee ba kii, parce que l'islam ji fii l'islam ji set wecc la. Waaw, sëñ bi daf ko jàngale, mag ñi ñëpp kenn ku nekk ñoo bokk wenn jàngalin wuñ doon jàngale. Waaw, ñoom ñëpp nag biñu demee ba fees dell, kenn ku ne ubbi ko samp sa daara. Waaw, jàngale yi mën naa am tuuti te wute bi bariwul. Sénégal fii wute bi bariwul de. Sëñ Alaaj Maay Ñas ni sëñ bi wax na ko, nee na fii maanaam buñ la jàngalee ba pare dañ lay yar, dañ lay yar def ci yow leer. Leer googu nga xam ne maanaam boo gisee sëriñu tarbiya ak sëriñ bu tarxiya ak sëriñu taskiya, loolu sa ku mel ne sëñ Ibra Faati xam na loolu. Loolu faaw ngeen def ci débat saaw, ndax seyxu tarbiya, seyxu taxlim ak seyxu tarxiya ak yow seyxu taskiya, yooyu nag lu mat a xamal nit ñi bu ko bañ xam dëgg dëgg lan mooy fu suufiyanke profondément, parce que ñu bari dañoo yaakaar ne ñoom ñii nga xam ne dañuy woyafal pas-pas yi nit ñi, jullit yi, ñoom ni ñu jàppee l'islam rek. Parce que am na ci ñoo xam ne dañuy yaakaar ne l'islam compliqué ko ba mu ëpp, li def ci ay mbir compliqué la, te du loolu. Ndax fi mu ne nii boo amee sa boîte or dugal ko ci sa benn foo koy denc, da ngay koy dencaat feneen ci biir denc ba. Waaw, fi ne nekk ab jullit boo ko defee ba pare nag dangaa war a sàmm sa gëm-gëm boobu, gëm sàmm ko ba dara du ko, ba ngelaw du ko ëf. Boo ko deful seytaane, parce que daf lay leer ne seytaane ab liggéeykat la. Te léegi ah wax dëgg yàlla, technologie bi dafa avancé fii ne pour nga tasaare ak mbon dafa yomb.
Dafa yomb. Kon nag xam nga ne kii sufiyanke yi am nañ te ñoom lan mooy seen protection? Mooy istixfaar ak tahlil ak musabahaat yi nga ak askar yi ak xasida yi. Yooyu ñooy aar taalibe bi ba du joti ca mbon nga. Waaye boo yemee ci ay këpp këppal julli nii rek, boo génnee ci mbedd mi yendoo seetaan ay bàkkaar, lu rawatina téléphone yi nga xam ne fii nii sëñ bi maar détaillé, am na zone yoo xam ne yi bu ko seetaan, boo ko seetaanee léegi tey mu wowal sa xol bu wow comme yu waxtu julli jot doo dem julli ci. Waaw, kon nag ñun fi ne nii suñu liggéeyu mag ñi dañ ko war a seetaan bu baax. Waaw, ngeen léeg-léeg maanaam ngeen def ay live yoo xam ne da ngeen di wane dëgg dëgg yi suufiyanke, maanaam liggéeyu mag ñi seen ni ñu xiirtale ci lu baax, xiirtal nu ci salaatu ala nabi, xiirtal nu ci ay xasida ak Alxuraan. Te fi ne nii mën naa ne la suufiyanke yi li ñuy wàccee ci kaamile Alxuraan kenn mënta xam nu toll. Xolu màggal Tuubaa gi weesu rek ñaata junniy kaamil moom lañ ci jàng ci ñi nga xam ne dañ leen officialisé. Am na ñoo xam ne àgguñu ñi nga xam ne man sama classe gi nga xam ne da ngay jël sëñ daara yi, man lu man ñetti sëñ daara laa jël, kenn ku ne ñu wàccal ma ñetti kaamil, te leer na maa ci gën a néew la. Am na ñenn ñoo xam ne ñu bari lañ, yooyu yëpp waxuñu ko fañ doon boolee kaamil yu bari. Xoola googu jaamu Yàlla gu nëbbutu sëñ bi. Maanaam boo gisee maanaam yoonu murid bi den saay sax bu nit ñi wax maanaam mbaax gi daa ëpp doole ba dafa ba ëpp doole mbon gi ba maanaam da fii lu bon dafay raar, dafay raar fii ci Touba, suufas Touba si. Maanaam lu fi baax moo bari, te jaamu dëkk la boo xam ne dëkk bu neex a jaamu Yàlla la, dëkk bu neex a amee ngërëmal Yàlla, ndax maanaam ak mbon dafay néew doole, dafay néew doole. Doo fi dox ba gis kenn kuy tox cigarette, amu fi. Maanaam wax ak nit muy saaga, gone gu ndaw moo koy def, te gone bu ndaw bu ko waxee, bu ko defee sa kanam nga ne ko tuub tuuga waay, doo bàyyi li ngay def. Xam nga ne kooku boobu dëkk bu foofu ñoom ñu baax a fa nekk, ñu baax ñoo fa nekk. Te Sénégal loolu muy seen aada. Loolu boo demee Touba, Tiwaawoon, fépp noonu la mel. Am na benn waay bu doon nettali, nee na dafa ànd ak soxnaam dem màggalu Tiwaawoon, xawma ñu wàcc ci gaar bi am lu ñu waroon a jënd, mais dégg naa benn équipe boo xam ne bi dañoo formé comme saaru Muxaddamaatul Xidma, ñoo ko fa fekk ne nga yow bu ñuy màgg gàmmu ngeen di ànd ak ay jigéen di def ni nga nar ko indil problème. Nga xam ne waa ji daa mujj wut ay preuve pour wax wane ne kii soxnaam la. Xam nga kon waa Tiwaawoon ña ngay bay seen waar ci maanaam ci bisu gàmmu bu jotee. Nga xam ne kon Sénégal ci boppam, wax dëgg Yàlla, gis nga l'islam ji ñu yor, ku ko xeeb, ku ko xeeb feneen foo dem da nga lu ko yées ngay gis, lu ko yées fopp ngay gis. Te ñoom ñii day nga xam ne ñi ngi jéem a def promouvoir seen diine, joxuma ay wahabis la xawma, Yàlla xam ne ay projet dong leen ci ba, ay projet képp moo leen ci ba, mais seen aqulaay taxalaa bu ñu leen ko waxee xam nañ ne li ci li sufiyanke yi nekk mooy dëgg, te xam nañ ne lii mooy mujj te moo ëpp njariñ. Ndax ñun suñu yoonu Sëñ Tuubaa yi ñu nekk di li ci nekk ci ay xéewal, maanaam li nga xam ne mooy xéewalu gëm Yàlla. Xam nga nit boo gëmee Yàlla ba noppi ba di ko dund, dafa am sawxu, dafa am cafka, dafa am looy dund bànneex loo xam ne alal jëndu ko, loo xam ne maanaam bu ñu la tegaloon ne milliard du la ko jaral. Suñ sëriñ si boo gisee ñu am audace, politiciens yi jox leen 100 millions, segu 100 millions ñu delloo leen ko, parce que ñoom dañoo am, dañoo fees dell ak leer, pas-pas bu leer naññ dañ koo am, alal jëndu leen.
Ah, gars yi, am na lu ma waxoon jamono bee, mooy képp ku yor dara si Masseck Sarr nag ma ko envoyé incha Allah. Donc dama koy répété waat, képp ku yor benn vidéo si Masseck Sarr nag ma ko envoyé, parce que war nañ koo montal dossier incha Allah avant décembre. Donc képp ku am ay vidéo si Masseck Sarr fi muy xottee war may kilifa yi, envoyé lem na ko incha Allah. Aywa naam, bisimilah.
Waaw, man daal maa ngi yàgg ci ligne bi, ci micro bi, di ko jéggulu, ndax li ngeen di liggéey nii, jàpp naa ne l'islam bu woote woon xeex guerre, nga xam ne ca jamonoy yonent ba ak jihaad, Noonu ne nga xam ne ñoom la saxaaba yi daan def, noone moom yéen a ngi koy def ci lislaam. Ak kenn ku ne nag na ngay tojee sa bopp janax. Même ñi nga xam ne ku mel ne Freedom ñoom ak ñoo ñëpp nga xam ne ay xool ñoo xam ne ñuy ñu mën ñu gën ñu foor lañ ci diabolisation bi, ngeen fexeel ba fexe leen ba wàññi seen doole. Loolu itam ci xeex bi la, ndax xeex moom suñ bi màtt ak wéq xusi lépp ci la bokk. Waaw, ñu mel ne.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.